Moroom, dinañ la bégal. Waaw, waaw, déglu leen, déglu leen, déglu leen ko. Gambian Talents amul moroom.
The Youth Bantaba Show
on Gambian Talents Promotion.
This is a program where we'll be talking about crucial issues that are affecting children and youth in our society.
Issues like teenage pregnancy, unemployment, early marriage,
child marriage, child labor, child neglect, and the list goes on. And remember, I made mention of child neglect, and this is one of the burning issues that is affecting children in our society. And sometimes we tend to sideline such issues.
Do not miss this show on Gambian Talents Promotion every Friday from the hours of
12 to 1 o'clock.
Bye bye till we come your way next week.
Kibaari diimaa bi jaŋ ne to. Gambian Talent TV, n ka kana fo moo kooma. Gambian Talent TV, n ka kana fo moo kooma. Manden jaloolu kumata tuma miŋ na, Nene Jali ko, ka kana fo moo kooma. Gambian Talent TV. Yo, nte lem Nene Jali Suso, ali baadimma, ali la star, ali la fanso, the queen of Manding, a ko Gambian Talent TV, a kana fo moo kooma. Mashallah, ali ka a jiibee luŋ wo luŋ. Waaw, waaw, waaw.
N ko ali ye ne wo, ko ɲiŋ le naata ka musikoolu kidimandi, ɲiŋ le naata ka artisoolu kidimandi, ɲiŋ le naata ka jaloo ŋaaɲandi, ɲiŋ le naata wo ka joloolu fanaŋ fintindi. Facebook o to, YouTube, Facebook o to, n ko i ko YouTube, Gambia Talent Muna Promotion lem, Gambia Talent Muna Promotion. N ko nte Jawara de, bari bunka, waati wo waati buna, n ka i juubee le, waati wo waati buna, n ka i lamoyi le, waati wo waati buna, n ka i la kuwo miira. Gambia Talent woy, Gambia Talent woy, n ko i ye ɲiŋ le naata woy. Ka ntolu kidimandi, ka ntolu seewondi, ka ntolu ŋaaɲandi, Gambia Talent Muna, Gambia Talent Muna, Gam Talent woy, Gam Talent woy. Ay wali, Pa Ousmane Diouf, ini.
Boy, I'm crazy in love with you. You are my man. Boy, I'm crazy in love with you.
Axu njureel ci doomam diis na lool.
Yow sama yaay jeey.
Thank you, Mama, for the 9 months you carry me. All those pain, suffering.
Waaw, Abu ak Fafa, ñu ngi seetaan Gambian Talents Promotions. Ndax macha Allah, li ngeen di def jaar na yoon. Lépp luy mbóot dañ ko génne, indil leen ko. Kon gars yi, dee leen ko kar. Ndax lépp lu leen jox rek noonu la. Li nëbbu, li réer, lépp dañ ko feeñal. Gambian Talents Promotions, ñu ngi leen di bëggee, di wax gars yi nañ ko seetaan, ndax lépp lu leen wax loolu la. Dinañ leen génneel mbóot yi.
Duñ bàyyi dara.
Duñ bàyyi dara.
Macha Allah.
Dara du des.
Kenn du
Kon Gambian Talents Promotions, yéen a ko daggate.
Waaw rek.
Abu ak Fafa, ñu ngi leen di bëggee saa su ne.
Yow laa bëgg, yow laa miin.
Yow laa love. Yaa jama bëgg na.
Cey, àddina ka bari melo.
Lépp ci biir, lépp ci biir dellusiwaat na ci Gambia Talents Radio. Lépp ci biir, boo ko déggee nag, lépp a ngi ci biir. Jaaw, lan la ni ci biir?
Ami, lépp ci biir. Dimanche bu jot, ci 5 waxtu ba 6 waxtu, dinañ leen indi li nga xamante ne mooy cax, ay xaala mbologaan, ay léeb, wàlli aada ak cosaan, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne kenn dem fenn. 5 o'clock ba 6 o'clock dimanche bu jot, Gambia Talents Radio.
Toppaleen lépp ci biir, yéen a ngi ci biir. Kon nag mbokk yi, ni ko Jaaw waxee rek.
Boo yaay, tegal loolu sama yaay. Boo yaay, tegal loolu sama baay. Boo yaay, tegal loolu sama yaay. Boo yaay, tegal loolu sama baay. Sama yaay, sa doom magee sama yaay, sa doom magee.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu tax Gambia du dem nii lañ Sister Eva Sarr.
Ñu dem, Pa Ousmane.
No.
Pa Ousmane.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Yéen a ngi déglu Gambian Talents Radio, lu tax Gambia.
Ba pare ñaanal Gambia tamit, Pa Ousmane, yow moomu lañ bokk.
Gambian Talents Radio. Lu tax Gambia du dem show. Pa Ous, Eva Sarr.
Moom du dem. Good morning, good evening, good afternoon, wherever you are following or listening or watching us from. This is your favorite show coming your way from the Gambian Talents TV, Lu Tax Gambia Du Dem show. Di leen ko indil dimanche bu nekk, di Pa Ousmane Diouf ànd feek Eva Sarr nag ñëw nar a delloo buum ca mboy mboy ga. Di leen dalal ni ñuy dalalee buur, di leen tatagal ni ñuy talalee buur, di leen delloo seen wàccuwaay. Yéen ñi ñuy toppa ci YouTube bi, ñu ngi leen naan ahlan wa sahlan. Yéen ñi ñuy toppa ci Facebook, ñu ngi leen naan ahlan wa sahlan. Ak yéen ñi ñuy toppa on Instagram, WhatsApp, Twitter, fu ñu waay di dégloo rek, ñu ngi lay delloo sa wàccuwaay. Ñu dellu si waat. Defoon nañ ko semaine bi passé, dellu si waat, dañuy baaxental. Ñuy jéggalu ci tardement bi ak late start of the show. Dina bu ndox pataas ba teppeeku. Ma ne, lan la ñuy waxtaanee ci Lu Tax Gambia Du Dem show? Mooy man mii toog fii di wax ak yéen, Pa Ousmane, li may def ba tax suñ dëkk du dem kanam. Yow mii di déglu di seetaan, li ngay def ba tax suñ dëkk du dem kanam. Ki nga xam ne mooy suñu njiiti réew, lu muy def ba tax suñ dëkk du dem kanam. Suñuy njiiti aada ak njiiti diina ak njiiti cosaan, lu ñuy def ba tax suñ dëkk du dem kanam. Kon ñu dellu si waat, delloo buum ba ca mboy mboy ga, gannaaw amuñ waxtu te waxtu bi daf ñu jàmbu, ñu dugg a xuur ci yëf yi. Li ñuy commencé, liñ doon waxtaanee semaine bi passé, li nga xam ne moo lëmbe woon suñu réew, nga xam ne ku ko sànni mbàttu mu toj, nga xam ne Gambien si ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, moom lañ ñuy waxtaanee. Toog nañ ci àjjuma bi passé nele, ñu gis National Assembly member Upper Fuladu West, ki ñuy wax am Sana Jawara, am lum post ci Facebook am bi ne kat kii di njiiti réew mi, président Adama Barrow, dafa oolu ay député, ay National Assembly member, ñi nga xam ne ñooy liggéey luwaay réew mi, teg 10,000 dalasi seen loxo pour ndàmpaay, ne xamut lu tax mu def ko. Ma ne ci di same platform keroog joojee ñu invite woon ñooñu waxtaan ak ñoom. Remember naa ñu call ku mel ni Honorable Alaaji Mbow, nga xam ne moo toogal Upper Saloum foofu, mu xamal ñu ne moom kat jotut xaalis, te ñi nekk ci pateem on NRP kenn jotut ci xaalis. Waaye nag wax naa kii di Sana, Sana xamal ko ne lii lu am la te lu wóor la. Ma ne wax nañoo kii di Omar Ceesay, nga xam ne National Assembly member la for Ñaamina East, nga xam ne mu ngi toog under the GDC ticket, ki nga xam ne mooy National Assembly member bu gën a ndaw ci parliament bi ci jamono ji. Omar Ceesay it gaaral même kàddu ne moom kat ak waa GDC kenn jëlut xaalis jógee ci président Adama Barrow, te rafetlu wuñ yëf yi te dinañ ci taxaw.
Ñu jot ci xamal ñu ne kat ñu ngi doon war a am meeting ci lundi yooja pour waxtaanee li nu mel. Ma ne ñu jógee foofu call ki nga xam ne mooy Mohamed Ndaw, nga xam ne PPP National Assembly member la, di represent Banjul Central. Mu xamal ñu moom tamit li nu mel, ne jotut xaalis, gis na ko ci internet bi, waaye moom ak ki nga xam ne ñoo taxaw ci PPP ca Banjul, kenn si ñoom jotut xaalis te kenn koolut leen pour jox leen xaalis. Ma ne ñu call ku mel ni majority leader bi am foofu noonu, jotuñ ko. Ñu call ki nga xam ne mooy KKB, jotuñ ko. Ñu call ki nga xam ne mooy Madi Ceesay, toogal Serekunda West, jotuñ ko. Ak yeneen UDP National Assembly members, ku si mel ni Saihouba Jarju, jotoon nañ ko, moom mi nga xam ne moo toogal Busumbala constituency, te dégg ngeen li nga xam ne loolu la wax. Saihouba wax na ne moom kat ci àll bi la ko yëfi fekk, dafa demoon ci dex gi. Waaye moom Saihouba jotut xaalis tey, jotut xaalis ëllëg. Du lu am. Jóg nañ di taxal waa UDP pateem ak li nga xam ne mooy deram, mooy Saihouba, mu dàq yëf yi bem set ne amut. Mu ne ay fen la, ay kàcc la, du wax yu taxaw te rafetlu wut ko. Ne kat dina génn def press conference ci lundi ji pour setal deram ak pateem. Press conference bi nag amut, waaye génn na waxtaan ak yenn media house. Déglu nañ li nga xam ne lim wax. Saihouba fi mu jàppoon démb la jàpp tey. Mene ci même kàddu gi, ki nga xam ne kat mooy Sawana Jawara, call naa ko, mu xamal ñu ne kat yëf yi lu am la. Moom Sana Jawara mu xamal ñu ne loolu moom li muy wax ci fu ko wóor la ko teg, ne président Adama Barrow dafa oolu National Assembly members yi jox leen xaalis. Loolu firndeel nañu ko, gaaralal nañu kàddu googu. Waaye kat mu ne li óor te óor mooy moom dafa bokk si parti bi ñuy wax UDP, te parti boobu dañ am seeni loi, te moom kat dafa am yoo xam ne du ko mun a continuer di wax fee waxtaanut ak pateem. Kon Sana moomu nga xam ne moom lañ doon waxtaanee keroog, nguur gi génn nañ wax ñu dinaay li nga xam ne moom la Sana wax. Kon dinañ waxtaan xuus ci loolu ci kanam. Ñuy jéggalu ci tardement bi nga xam ne moom lañ tardé commencé show bi. Ma ne nguuri Gambia, nguuri président Adama Barrow génn nañ ñoom tamit ñu dinaay yëf yi, def press release boo xam ne Amie Bojang Sissoho moo ko dugal. Mu toog ñu teg ci benn fan, ñaari fan, mu génnee ko. Ñu ne kàddu googu Omar wax du lu am. Si press release bi nga xam ne moom la nguur gi génnee, dinañ leen ko riiral si kanam kàddu yi nga xam ne moom lañ wax, ndax press release boobu ñun ñu ngi mujjee am programme ci dimanche bi. Niñ leen koy waxee, Gambian Talents, we have different programs yoo xam ne moom la ñuy def. Suñ programme yi politique bi ñuy def saa su nekk mooy bi nga xam ne dimanche dañ koy def, mooy Lu Tax Gambia Du Dem Show. Moo tax ñu indilaat leen ko, développement ci fi xew ci diggante bi yëpp, ñu waxtaan kook yéen, waxtaan kook askan wi. Kon ñu ngi leen ay bëggee, yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan fu ci waay nekk, ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala Ngalandu. Adam Jammeh, ñu ngi lay bëggee. Sister Anna Sarr, yaa ngi ci biir. Mohamed Ramzy, yaa ngi ci biir. Billy Diouf mu ñaaw, yaa ngi ci biir. Sey Njaal, yaa ngi ci biir. Ousseynou Damfa, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Khady Fun Senghor, maa ngi lay bëggee. Moustapha Sène, maa ngi lay bëggee. Ousseynou mu ne Baba in the building. Jërëjëf Ousseynou, abaraka baake. Aliou Jebel Cissé, ñu ngi lay bëggee. Billy mu ne background noise, xanaa ñu wàññi ko rek. Billy, su fekkee ne yéen a ngi may dégg better léegi rek, ngeen xamal ñu ko. Su ko defee ñu continuer programme bi. I hope it is better now. Ñu ngi leen ay bëggee, di leen dalal, di leen tatagal, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy déglu, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy ti. Ma ne ñu dellu si waat ci yëf yi. Lan mooy xew? Ma ne kii di National Assembly member Sainey Jawara, moom moo génn mu am ne nguur gi kat, président Adama Barrow daf leen oo ñoom National Assembly member, jël li nga xam ne mooy 10,000 dalasis, di 10,000 dalasis, loolu la leen jox ñoom ñi nga xam ne ñooy National Assembly members yi. 10,000 dalasis moom la leen doon offer. Mu ne kat loolu pour bribe la, xamuñ ci dara, ndax loo xam ne la dañ ko génnee pour am jox leen ko ndàmpaay ñoom UDP National Assembly members yi, ñi nga xam ne kat ñoom ñoo pare pour def seen congress bi, li ñuy wax congress ci UDP, moom la gaay war a am ci weeri décembre. Mooy ñi nga xam ne ñoo bokk ci parti UDP, ñoom ñooy dajaloo benn place, ñu tànn ki nga xam ne kooku moom lañ tànn ne moom mooy jiite parti UDP bi ci next presidential election bi nga xam ne moom lañ war a am. Loolu lañ war a def nag. Ñi ko laam-laamee ci suuf, ñu ne Adama Barrow kat dafa génn pour waxtaan ne loolu Adama Barrow dafa génn Pour waxtaanee ak National Assembly members yi nekk ci UDP, pour xamal leen ne kat moom dafa bugg pour mu taxaw. Loolu dinañ ci waxtaan. Am na beneen audio boo xam ne génn na, boo xam ne président Adama Barrow si boppam dégg nañ ko muy wax, moom Adama Barrow di explain ne dafa bugga pour waa UDP ñu sànnil ko karta, ne suñ ko sànnilut, képp ku jóg ne da ngaa taxaw against moom rek, yaa ngi commit li ñuy ooyee coup d'état. Mu ne képp ku jóg ne dangaa taxaw against moom Adama Barrow te bokk ci parti UDP, ne gis na ne waa APRC ñu ngi fi, gis na ne waa GDC ñu ngi fi, gis na ne waa yeneen parti yi, PPP ñu ngi fi ak yeneen parti yi, waaye képp ku bokk ci UDP génn rek ne dangay taxaw against moom président Adama Barrow, dafa mel ni yow coup d'état nga nekk di commit, dafa mel ni yow da nga koo jéem a njuy, dafa mel ni yow da nga koo jéem a ronu. Moom Adama Barrow rafetlu wut loolu tey, rafetlu wut ko ëllëg. Loolu mooy li nga xam ne wax na ko kat. Kon ñu leen a bëggee, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax. Wax naa leen ne leen Amie Bojang Sissoho dafa génnee loolu nga xam ne mooy am press release bi nga xam ne moom lañ defoon, moom la bindoon, waaye nag am kàddu jiitu na ko. Press release boobu noonu is circulating all over the place, is kept by so many people, and at the end of the day is very important pour ñu bàyyi xel loolu. Kon ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen sant, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy déglu, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan fii ci Lu Tax Gambia Du Dem Show. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax. Man la Pa Ousmane Diouf, nekkal leen ci gannaaw microphone bi, di fi utu ki nga xam ne mooy Eva Sarr, comme niñ leen koy defee saa su nekk rek. Kon duñ def dara lu dul ñëw liiral leen loolu, waaye ci lu bañ a yàgg, of course, dinañ leen indil ki nga xam ne mooy Seexu Seydi Ly, moom mi nga xam ne kat mooy vice président bu United Democratic Party, muy UDP, fële ca UK chapter. Incha Allah mu waxtaan ak ñun. Comme niñ leen ko waxee rek, su fekkee ne yëgu leen, UDP dañ amoon li nga xam ne mooy gala dinner biñ organise, ñoom UK chapter biñ organise pour raise funds ak jàppale li nga xam ne mooy seen parti bi. Kon ñi nga xam ne ñoo organise woon loolu, muy Seexu Seydi Ly, dinañ waxtaan ak moom ci kanam nii rek ci li bañ a yàgg. Kon ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy déglu, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy toppa. Kon duñ def dara lu dul ñu liiral leen press release bi nga xam ne Office of the President génne woon nañ ko ci lii nga xam ne moo lëmbe réew mi si affaire yi am xaalis bi. Kon mu ne National Assembly member Sana Jawara's allegation against President Barrow. Loolu lañ ko title, and it came out on the 29th, tey si lañ ko génne woon. Kon ñu continuer rek, mu ne, astafurlah, not the 29th, mu ne State House, Banjul, on the 8th of October 2018. It is with great dismay that to learn of the series of serious unfounded allegations made by Sana Jawara, a sitting National Assembly member, most notably that the president has started paying some parliamentarians 10,000 dalasis each month in envelopes. Honorable Jawara went as far as suggesting that some National Assembly members physically queue up for monthly handouts from the president, grave claims that he could not substantiate. The claims were maliciously designed to bring disrepute to the person of the president and the office he occupies. Contrary to what Mr. Jawara stated, without any evidence whatsoever, no National Assembly member was invited to State House to receive money in return for any favors, including political support. President Adama Barrow has been supporting and continues to support individuals and groups whatsoever he can. Ñu ne li Sana wax du lu am tey, du lu am ëllëg. Sana génn na mu ne National Assembly members yi, muy député yi, dañ dee rang taxaw ci Office of the President ci State House, ñu jox leen xaalis ci enveloppe. Mu ne loolu amul, dàq nañ ko. Président Adama Barrow kat dafa continuer di jàppale askan wi ci bépp anam ci nim ko munee. It was in the same spirit that His Excellency the President donated vehicles to the members of the same body to ease mobility and communication constraints with their constituents. Mu ne li taxawal président bi ba tax mu jëloon ay oto joxoon ko député yi, ba tey benn pas-pas googu moo tax président bi continuer di jàppale ñi nga xam ne ñooy National Assembly members yi, si jàppale leen ci affaire yi oto ak seen dem ak a ñëw.
The president was elected as an independent coalition candidate. Mu ne président bi dañ ko taxawal mu nekk independent coalition, mooy ne kat koo xam ne amut parparloo, amut xaaj ak seen, bokkut fenn. Parti bi mu bokkal mooy coalition bi, waaye nekkutoon ci benn parti. Mu ne thus, rather than politicking, he is occupied with finding solutions and addressing the development needs of the people that overwhelmingly elected him into office. Mu ne président bi amut time, amut waxtu pour nekk di politique, mu ngi jublu ci def li nga xam ne liggéey bi nga xam ne mooy yóbbu réew mi kanam. Ci loolu la président Adama Barrow jublu, which is why he succeeded in securing several capital investments that would directly impact the lives of ordinary Gambians and drive them out of poverty, as stated in the National Development Plan 2018 to 2021. Mu ne moo tax président bi jóg di liggéey, di toppatoo pour def loo xam ne dafa yóbbu réew mi kanam, comme ni mu ko dugalee ci National Development Plan bi, muy kayit googu nga xam ne maa ngi leen koy wax taay yëpp, nga xam ne moom la nguur gi génnee pour liy yóbbu réew mi kanam 2018, muy at biñ nekk nii, ba 2021, 3 at si kanam. Mu continuer, mu ne moreover, the president's focus is on the bigger picture of delivering a new Gambia that we could all be proud of. One that would provide a conducive place where all Gambians can realize their full potentials. Mu ne président bi kat li ko tax a jóg mooy pour mu indi Gambia bu ees, Gambia goo xam ne kat képp kuy Gambian di nga ci gis sa boppa, te it mu ngi def loo xam ne pour luy wecci askani Gambia ak niti Gambia ba tax ñu mun a dem kanam. Loolu moo ko tax a jóg. His vision is to see a country that is anchored on powered institutions that would guarantee and protect the rights and dignity of all citizens, irrespective of their political, ethno-linguistic and religious differences. Mu ne président bi kat li ko tax a jóg mooy pour indi Gambia goo xam ne it doesn't matter, du am xaaj ak seen, foo munti bokka, muy fi nga jógee, muy sa xeet, muy sa diine ak lu munti nekk rek, benn Gambia boo xam ne képp kuy Gambian rek di nga ci gis sa boppa. It is in the same spirit that he constituted a Constitutional Review Commission, amongst other transformational and institutional reforms, to recreate a Gambia fit for all. Mu ne lii kat moo sabab ba tax njiiti réew mi, président Adama Barrow, jóg indi li nga xam ne mooy Constitutional Review Committee bi, nga xam ne mooy buggi réew mi, mooy téere réew mi, mooy constitution bi, pour nga xam ne dinañ ko wecci. Mu indi commission boo xam ne dinañ wecci loolu noonu, dinañ taxaw dox ci loolu noonu. Moo tax a jóg président Adama Barrow ak yeneen reforms yi, muy yeneen wecceeku yi nga xam ne kat ci banxaasi nguur gi, muy reforms yi nga xam ne bugg nañ koo indi, institutional reforms nga xam ne dinañ create Gambia boo xam ne pour ñëpp laa nekk. Ami Bojang Sissoho, director of press, moo génne woon kayit gi. Ma ne kayit gi génnee nañ ko benn fan, less than 24 hours, Ami Bojang delete ko. Ñu gis interview bi nga xam ne def na ko ak suñuy naataango ci Kër Fatou, waxtaan ak ñoom. Dégg nañ lim fa wax. Foofu kat Ami Bojang dinaayut ne président bi joxe na xaalis bi. Mu ne xaalis bi nim ñëwee mooy président bi si tukki yim dee tukki, benn si yoon yooyu, kii nga xam ne ñi nga xam ne ñooy National Assembly members yi dañ sàkku woon pour gisee ak moom ci airport bi. Ñoom National Assembly members yi, Ami Bojang moo ko doon nettali. Mu ne dañ sàkku ñoom National Assembly members yi pour gisee ak président bi si airport bi. Président bi jox leen audience, gaa yi toog ak moom, ñu waxtaan ak moom, ñu jooytul ko seeni problème. Mu ne lëf ci National Assembly members yi ñoo sàkku woon loolu, mu jox leen audience, gaa yi toog ak moom. Biñ toogee ak moom, ñu jooytul ko seeni problème, mu decide ne ok, bu leen wax dara, dinaa seet lu ma see def. Mu ne benn si problème yiñ ko jooytul noonu mooy ne ñoom kat pour dem ak ñëw yombut leen ci seen constituency pour ñuy mun a mit di jokkoo ak ñi nga xam ne ñoo leen wateel. Njëgi gaz sax, muy essence, daf leen dee te. Loolu la am explain. Njëgi gaz sax daf leen dee te ñoom National Assembly members yi. Président bi ne leen dinaa ci gestu, dinaa seet lu ma leen mun a defal. Mu ne loolu kat xol bu yaatu boobu moo taxoon ba président Barrow jóg decide ne ñoom National Assembly members yi ku si nekk dina la jox li nga xam ne mooy 10,000 dalasi. Waaye mene million dollar question bi ñuy laajte mooy lan moo tax mu tànn ci UDP National Assembly members yi? Because from the fact findings we did, from the research we did, ak ñi nga xam ne waxtaan nañoo ak ñoom, muy yeneen National Assembly members yu bokk si yeneen parti yëpp, kenn confirmut.
Wax nañoo ak waa GDC, wax nañoo ak waa PPP, wax nañoo ak waa NRP, wax nañoo waa PDOIS, ñi nga xam ne jéem nañoo jokk waa PDOIS, ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci National Assembly bi yépp, ñoo xam ne am nañ fa lifin si jamono ji, kenn si ñoom am acceptut ne jot nañ am any call coming from anywhere lu dut National Assembly member si UDP. Lan moo taxoon président Barrow kon di leen ko jox? Amie Bojang nag deny na yëfi ne amut tey, amut ëllëg, ne xaalis bi kat amaana président bi joxe na ko, waaye joxewut xaalis bi pour bribe leen wala pour get any political favor wala pour am ne daf leen koy jox ndàmpaay pour ñu sànnil ko karta si congrès UDP bi. Biñ ko laajee nag ne ko, naka la yëfi congrès boobu demee ak yëfi parti bi, bugguta sori si loolu, bugguta waxtaan si loolu. Kon loolu mooy li nga xam ne moo xewoon foofu noonu. Duñ def dara lu dul ñu jël a quick break. Dinañ dellu si waat. Seexu Seydi Ly la ñuy ñëw waxtaanal rek. Su ko defee ñu dellu si waat ci loolu. Loolu mooy li nga xam ne waxtaanee woon nañ ko semaine bële passé. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa ci yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy déglu saa su nekk fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi rek. Duñ def dara lu dul ñu jël a quick break, waaye ñu jokku Seexu Seydi Ly, macha Allah, indil leen ko pour mu waxtaan ak askan bi. Ñu ngi leen ay béggee, di leen gërëm, di leen sant fii ci Lu Tax Gambia Du Dem Show. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. We will take a quick break and we will be back with Mr. Seydi Ly. Don't go anywhere. It's the Lu Tax Gambia Du Dem Show.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu Tax Gambia Du Dem, nii lañ Sister Eva Sarr.
Ñu dem, Pa Ousmane.
No.
Pa Ousmane.
Lu Tax Gambia Du Dem Show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr. Oh.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu Tax Gambia Du Dem Show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr. Oh.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Acca boog, yéen a ngi déglu Gambian Talents Radio, lu tax Gambia
Ba pare ñaanal Gambia tamit, Pa Ousmane, yow moom lañ bokk.
Yes, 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 yes. Ñu ngi leen ay béggee, yéen ñi ñuy déglu, dañu seetaan fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu. Amadou An, nuyu naa la. Yaya Tanjang, nuyu naa la. Kooku di am borom yaay ju baax, nuyu naa la. Korimba, maa ngi lay nuyu. Suma goro Mariatu Sekk, maa ngi lay nuyu. Ahmed Dentin, yaa ngi ci biir. Lay Maane mu ne keep it up, bro, yaa ngi ci biir. PS Kakay, yaa ngi ci biir. Sister Kasa Manding, yaa ngi ci biir. Kaw Balde, maa ngi lay nuyu. Billy Diouf mu ne Fadima Mbay, yaa ngi ma bàyyi but sa affaire. Modou Jete, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Amin Suzanne Comfort mu ne oh my God, Barrow. Billy mu ne, Lai Mane mu ne wow, so he is now intoxicated with power, so sad. Suzanne mu ne Barrow is full of stories. Yaa Adam Lee, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Gambian Chris Black, yaa ngi ci biir. Amin Saleba, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Yusufa Aliou Ka mu ne I am really sorry for Amie Bojang Sissoho. Foofu la génna. Ñu ngi leen ay béggee, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy déglu bu baax a baax a baax. Fu ci waay nekk, yéen ñi ñuy seetaan YouTube, ñu ngi leen ay béggee. Yéen ñi ñuy seetaanee Facebook, ñu ngi leen ay béggee. Yéen ñi ñuy seetaan on the Gambian Talents website it, ñu ngi leen ay béggee. Ak ñi ñuy déglu ci WhatsApp bi, Lu Tax Gambia Du Dem Show la, indi leen xibaar yi lembe réew mi. Li may def man Pa Ousmane ba tax suñ dëkk du dem kanam. Suñu njiiti réew, président Adama Barrow, ak ñi ko wër, li ñuy def ba tax dëkk bi du dem kanam. Ñi nga xam ne kat ñooy ordinary Gambians yi, yéen ñii di déglu di seetaan, li ngeen a def ba tax suñ dëkk du dem kanam. Ma ne suñu njiiti aada ak njiiti cosaan ak njiiti diine, li ñuy def ba tax suñ dëkk du dem kanam. Kon ñu dellu si waat rek ci programme bi. Dafa am loo xam ne moo xew démba ci Angleterre. Ñi nga xam ne ñooy UDP UK chapter, nga xam ne kat ñooy mbootaay wi wala political party bi nga xam ne Lawyer Ousainou Darboe moo ko jiite, ñoo doon organise a banquet foofu ca Angleterre. Kenn si ñi doon organise loolu, Seexu Seydi Ly, moom lañ am pour waxtaan ak moom ci jamono ji. Su ko defee mu waxtaanal ñu, fàttali askan wi, xamal askan wi li nga xam ne moo xew foofu ak lu tax ñu organise dinner bi ak time biñ ko organise. Mr Ly, nuyu naa la.
Waaw, jërëjëf Pa Ousmane, yaa ma dégg?
Waaw, maa ngi laa dégg. Xanaa nga yokk sa baat tuuti rek.
Xanaa ma yokk volume bi tuuti. Hold on. Ok. All right. Yaa ma dégg bu baax léegi?
Waaw, maa ngi laa dégg. Naka nga def?
Alhamdulilah, naka family bi ak yëpp? Maa ngi la nuyu di nuyuwaale sa audience bi yëpp, and thanks for inviting me.
Ñu ngi laa fay, waaye nekkuma di la gis de. Nga fay sa caméra bi ndax lan?
Loolu sax man mu ma jaaxal. The camera should be on. Don't know what happened.
I saw you for a short while and I'm not seeing you again. Anyway, we'll do picture.
Wait, wait, wait. Let me short because this shouldn't happen. Hold on. I don't know whether my camera is. Hold on, hold on, hold on. Just stay there. I will try to fix something here because my camera should be on.
Su doxutee rek ñu xuus ci yëf yi, dellu si waat rek. Kookoy Seexu Seydi Ly, nga xam ne mu nga foofu ca Angleterre. Démba ñoom ñoo doon organise programme boobu nga xam ne ñu ngi ko doon organise in honor of the United Democratic Party, muy dina boobu xewoon ca London, ca Birmingham. Kon ngeen balal ma rek, aha, Seexu jéem a figure out something. Ñu ngi leen ay bëggee yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan, fu ci waay nekk ci ñeenti koñi àdduna, ku ci am question for Seexu Seydi Ly rek, mun nga ñu ko yónnee. You came on for a minute, Seexu, and then you were gone. Dafa mel ni, aha. Hello, Seexu.
Waaw. Yeah, I'm just looking. Yeah, I'm back now.
Ok. Ñu ngi laa nuyu.
Okay, can you see me now?
Waaw, ñu ngi laa gis. I will cue that, but in the meantime, ñu ngi laa nuyu di la dalal ci Lu Tax Gambia Du Dem show.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, Pa Ousmane, kontaan naa di la gërëm yow tamit si invitation bi. I'm here, maa ngi nekk fii di wax officially on behalf of the interim executive UDP UK chapter as the deputy spokesperson. So I'm all yours now.
Ngeen ne yaay deputy spokesperson for the UDP UK chapter.
Waaw.
Ok. Seexu, toog nañ démba ñu gis, fan yi passé, within a week, ñu gis ngeen organize a dinner, banquet for the UDP. What inspired this?
Well, dañ organize a fundraising la. Ñun chapter bi, when we came into office, interim executive, dañ sas suñ boppa ne ñun we have to, for ñu elevate the UDP UK chapter bi to a higher heights, because nit yi suñu la electé am yaakaar si yow, da nga war a deliver. So one of the things that ñu sas suñ boppa mooy, looy def in this world, Pa Ousmane, so amul xaalis du mën a dem si kanam. You cannot implement any program without money. Funds are very important. Te UDP dafa nekk parti boo xam ne, yow xam nga ne Gambia, political parties don't get any sort of budgetary allocation from the state. State nekkul di jox political parties si xaalis. Political party bu nekk yow yaa di lijjanti sa own xaalis anyway. So UDP, parti boo xam ne ordinary members yi ñoo ko di finance. So ñun ñu nekk Angleterre fii, for ñu rely on our members to finance our chapters, to make sure that ñu beef up the financial situation of the chapter. So looloo tax this year, if you remember last year, we organized the Congress in Crawley. So the next thing that we said, okay, Congress bi went well. Boobu tamit suñ members yi ñoo dugg seen xaalis into their own pockets, donate. We had a very successful Congress. So léegi ñu ne waa, okay, we have to organize a fundraising gala dinner to try to raise funds. So looloo tax ñu am this event yesterday, which took place in the Birmingham. Gala dinner la boo xam ne, masha Allah, demoon na yoon. Everything went well. So, well, I can say that we are very happy right now as a chapter, based on what happened yesterday. So basically, the reason lu tax ñu organize ko mooy pour ñu am utal xaalis pour suñ chapter. But overall, ñun lu ñoo def rek, we are here to help the United Democratic Party, because we are a UDP UK chapter, but we are under the umbrella of the United Democratic Party. So any xaalis buñ fi am daal, it is all going to be geared towards helping UDP. So ñu ngi build up the campaign, build up everything ahead of the 2021 election, because let's not deceive ourselves. 2021 is coming every day. Ñu ngi ko gën a jegeñ. So election is going to happen in 2021. The UDP is going to take part in that election. So we have to try and raise funds Prepare suñ boppa. We're not going to wait until the last minute ñu ne dañoo scout for funds, so we better start it now.
Mr. Saidy Ly, doguma la, but why now?
Why not now?
Okay, how long did it take you guys to plan this fundraising?
Well, like I said, ñun this chapter, we had our chapter came into being in 2017, and we have a work program. Lii nekku ne daal ñun chapter bi, we have our work program. Ñun bu ñu elected daal, we came up with strategic work program. Gis nga, if you are in management, doo toog rek and you organize things haphazardly. You have a work program. Ñun chapter bi, we have a work program. Gala dinner bi dañ ko organize because you, Pa Ousman, you know, gala is not something that you'll wake up overnight and organize ko. It takes time because foo nga organize.
Waaw, doguma la, waaye tombe mooy indi ay gaaf. Li Olof Njaay di wax. There are people insinuating ne UDP chapter bi decided to organize this UK chapter as an eye opener based on what has been happening in the past one week from when President Barrow declared his interest to lead the UDP.
But okay, xaaral ma dog la foofu. Gis nga, look, there are things that wax yoo xam ne daf dee make sense ak wax boo xam ne make sense. Gis nga, nit ki su waxee wax boo xam ne amut sense, fo naa xale bu ndaw sax mun na ko pick on. This incident da ngay wax, last week la xewee. How is it possible rationally? How is it possible ne chapter bi dinañ choose? Yow xam nga Europe nga dëkka. Angleterre fii doo mun a amee venue within a week. So loolu dafa nullify that insinuation. That insinuation is
Well, mun na koo ñàkk. Xam nga, man dama leen indi pour nga leeral. People are talking and saying things.
No, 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 déglu ma, déglu ma. Gis nga, I know you're asking question, but lu ma wax mooy.
Man dama la indi pour nga leeral, and it will be important nga allow ma ma laaj la question bi. Def ngeen an event. It coincided with something that happened, and as people are insinuating, it's an eye opener for the UDP. Barrow génn na wax li moo wax. There might be a possibility of a fallout between Barrow and UDP, and as a result, the party is trying to strengthen itself, I mean, financially, and that was what triggered for you guys to organize this. It's a thought that's out there. It's a notion that's out there that some people believe. So you have a responsibility to actually clear the air for those people who believe that.
Okay. Look, Mr. Joof, you have a right to ask questions, but I have a right to give an answer.
Yes.
All right? So answer bu ma la jox mooy, yow doo ma mun a wax how I'm going to answer the question, just like I cannot tell you how you're going to ask the question.
Absolutely.
Man, lu ma wax mooy, foog naa anybody bu am xalaat boobu noonu. Léegi in this day and age, we are talking of a gala dinner bu xew in Angleterre. Okay? We all know in the developed world, ku dëkk Angleterre fii, dama la jox logic of reasoning lu pour daxa wax boobu noonu. Wax boo amul fayda la. Ku nit ñi dañoo toog xalaat seen xalaat because hall booking, there is no place in England. Xëy na ñu laa déglu ñu bari ñu ngi dëkk Angleterre. There is no place in England that you are going to book a hall within a week nga am ko. Hall booking, it takes, ñun buñ bëggoon lii, it's several months ago. Okay? Ba pare, gala dinner, doo mun a jox within a week nga jaay tickets nga, how does that make sense? Loolu tax ma ne la wax boobu noonu sax, it's completely baseless. I'm completely surprised ne people can say because of this incident last week, ñun yàkkamti rek organize gala dinner. Yo, how does that make sense to you? How does that make sense?
Was there a flyer? Was there any promotion made about this? I mean, for
Pa Ousman, we made our flyers and our announcement 3, 4 months ago.
Okay.
3, 4 months ago, for those people who follow the UDP platforms, we have been talking about this, just like the German Congress. It's been talked about right now. They started advertising this 6, 7 months ago. Because you cannot organize anything in Europe within a week or 2 weeks. Kan moo ko def? Kan moo ko def? Even at the level of a family. So amee ngénte, you know, normally loolu da ngaa jël months pour nga ne, ok, suma jabar léegi am meeting next certain time dina wasin, so you start planning, okay? But you cannot just wake up within a week nga ne waaw, because of the ñun, we are a responsible chapter boo xam ne dañu am suñu work program. We have an agenda. We organized a congress. Was there any hoo-ha in Gambia at the time when we organized the Crawley Congress? Xanaa boobu tamit am na lu xewoon Banjul, loolu dañu organise Crawley. Bu ñu doon organise UDP Congress in Crawley, lan moo xewoon time boobu? You know, sometimes in a politics, daf dee, xam nga lu ma dee wax nit yi mooy, dëgg la, politics wax def dee am. Waaye wax bu make sense ak wax bu am sense, foog naa nit ki ni nga war a separate the wheat from the chaff. Dafa am wax yoo xam ne sax Nobody should even listen to it because lu ma la wax, bu ñu doon organize Congress, that very successful Congress in Crawley, ñun ñoo ko organize. Time boobu noonu, what was happening within UDP ak Adama Barrow time boobu? Lan moo xewoon xanaa?
It's not for me to answer your questions. Man newuma pour nga laaj ma questions. Man dama la laaj pour nga leeral li nga xam ne moom la askan wi di foog. I mean, well heard. Now, how much money was made from this?
No, like I said today, this incident took place yesterday. Obviously, démb si guddi lañ xew incident bi. People are going to sit down and reconcile. Our financial team will have to work out on that, reconcile the team, and they will report to the executive, and then we're gonna make it public. Man wax naa ko tey si suñu on the UDP Online Bantaba platform bi ne ñun lu ñoo def rek dafa leer. Because we cannot call on the government in Banjul to be accountable when we ourselves we are not accountable. So if, for example, ñun financial team bi, obviously by now they have to reconcile their books and say whatever is declared, man, they will pass it to me as a spokesperson. I will come on air. Comme tey dama send press release out to all the media houses. Most of them, gis naa Fatou Camara publish ko, I've shared it in most of the UDP platforms, our own platform, just to thank people for the support. So in the same way, when the
Well, you haven't sent it to us yet. Maybe, I don't know why.
I will forward it.
Get our email. We'll be glad to. I mean, when you guys have anything, let us know. And if there is anything we can do, we will be glad to.
Yeah, no, I do apologize. Send it to Kerr Fatou, send it to Fatou Camara, and also I shared it on our platform. I can send you one after this interview. I can send you the press release that I made. Affaire yi xaalis bi tamit the same way. Once it is declared, we will make a press release to say lii lañ am, or yeah, we'll make everything public.
That's fine. We have had the video that Honorable Darboe did. Was he invited to this event?
Obviously, anything that the UDP UK chapter organized, fo ñu invite suñu Secretary General party leader.
Okay. Why didn't he come? I will play the video in a bit. But why didn't he come? Lu tax mu am pour def record a video?
Why, okay, Question. He's on a mission. He's out of the country. We all know he's on a mission. He's away. So mu ngi am, you know that the party leader is obviously playing a double role. He's the Secretary General Party Leader of the United Democratic Party, but he's also the Vice President of the Republic of the Gambia. So mu ngi am national duties yoo xam ne dañ ko war a function. So obviously the national duties overrides ñun suñu party interest because if it coincides, this is not the first time. Congress bi bu ñu amoon fii tamit, he couldn't make it because dafa war attend on that time he was foreign minister. There was a meeting in Ivory Coast that he had to attend. So he just sent us a video message. So loolu la def this time as well.
So he is on an official mission right now, or is he on? Is the mission part of the UDP?
He's on official mission. You know, he was in Norway, you know, recently. He was attending that investment forum.
Okay. So is it, naka laa ko waxee, double booking? Is that what happened here? Because according to you, Yeah, according to you, this has been planned a long time ago by the UDP, and of course, he was in the picture, he was invited.
How do you mean double booking?
So how comes during the time, like bi lii jotee, mu am pour dem Norway instead of mu ñëw si yéen seen bos? Is it the state that actually is trying to undermine Darboe and just send him there, wala ñi ko organize foofu noonu ñoo ko njëkk a invite, ndax yéen a ko njëkk a invite, ndax moom moo decide ne boobu is more of a priority than this UK thing?
I cannot, look, I'm not here to speak on behalf of the Vice President, obviously. I'm here to speak on behalf of the UDP UK chapter. Anything loo xam ne, any insinuation from the Vice President's office, the question should be directed to the Vice President's office. Man, I can only speak on behalf of the UDP UK chapter. Obviously, the Vice President has got national issues that he is going to deal with. That's that one I know. Obviously, that will take priority over the party's agenda as well. He has always demonstrated that wherever party interest, lifini organization of party bi coincide with the national one, he would go to that one. He would always go to the other one. So that's all I can tell you right now.
Oh, okay. So as we speak, Darboe is still in Norway, or is he back to Gambia?
I can't speak on behalf of that. Look, I am not an official of the Gambia government, Pa Ousman. I'm not a representative of the VP. Obviously, those questions should be directed to the protocol, the officials of the Gambia government. The Gambia government has an official spokesperson. Man, I'm only here to speak authoritatively on behalf of the UDP UK chapter.
Well, man maa la invite anyway, and obviously these are some questions that are lingering out there that I would want or will appreciate for you to clarify. Coming back to the fundraising that you guys did, are there plans for other fundraisings in other parts of UK, or is it only Birmingham?
Well, UDP UK chapter is a centralized body, so we will have other activities. Like I said, we did two right now. We had the Congress, am nañ this fundraising, which took place yesterday. We will have other activities because we are a body. Ñun dañ nekk a body. Duñ nekk a toog rek di fold our arms. We're an action-oriented executive because we want to do things. We want to do things for our party. So obviously, lii du nekk the last one bu ñu organize. Dañ organize other things, but when we are ready to organize those things, we'll make them public as well. At this point, I cannot tell you anything public on that. But once the executive bi ñu meet and they give me the mandate as a spokesperson to make things officially public, then I will.
Ma delloo la back a little bit. You made mention of the UDP Generation Talk Show that you were anchoring together with some colleagues. Lately, we've seen the UDP Bantaba. What happened to the Generation Talk Show?
Can I clarify? At what point did I mention about UDP Generation Talk Show?
You mentioned it when you said, ne, for those that have been following you on your UDP
I said UDP Online Bantaba. I didn't mention anything about UDP Generation Talk Show.
Well, if you said it has been on for several months, the Bantaba just started. As far as I know, the talk show is the one that's been going for several months. I mean, now the UDP Generation Talk Show. And if you say you guys have been talking about it for months on that platform, kon that means foofu nga ko doon waxee di.
Definitely here. I'm not here to talk about you. When you invited me, you said we are going to talk about the event that took place yesterday.
Yeah, but it's all related. It's all related. It's all related. I am not asking you.
Let me clarify. Let me clarify something. I'm here officially as the deputy spokesperson because when you invited me, I had to discuss with my colleagues. Man duma appear si sa platform bi without my colleagues. I'm very professional, right? The chairperson cannot just see me on your platform or other members of the executive, and I didn't tell them that I was going to come to this platform.
Which is good. I'm proud of you for that.
I told you that I will get back to you. I clarified them, and the information I got, I'm here officially as UDP chapter. Nothing to talk about the platforms, the UDP platforms or whatever. I will not comment on anything on that.
So the platform is different from the UDP UK chapter. It's not run by the UDP UK chapter. But then you made mention, yow yaa mention ne the Bantaba is where you talked about this. So it's okay for you to mention the Bantaba, but not okay for me to ask you questions about the Bantaba. If you said ne yow you mentioned the Bantaba, ne you've been talking about this for those people that have been following your UDP Bantaba, you've been talking about this event there. So it's okay for you to say it, and it's not okay for me to ask you those questions?
Yes, absolutely.
To me, that is very unfair. What I mean, man, I will ask you. Des na si yow ndax dinga ko tontu, ndax doo ko tontu. We've seen lately the UDP Bantaba replacing the UDP Generation Talk Show. What happened?
No comment.
Ñan ñoo nekk si UDP Bantaba bi?
No comment.
And who are the people at the, does the UDP Generation Talk Show still exist?
No comment on that as well.
This is interesting. I will challenge you and the people in authority in Gambia, because you are running media at the UDP Bantaba for now, before UDP Generation Talk Show. And yes, I have followed some of your shows, and you talk about a lot of things. But if we are talking about New Gambia and the people that are in authority or who have access to information are not willing to talk about that information, where do we head to?
Excuse me, who is an authority here? I'm not an official of the Gambia government, am I?
We are not talking about the Gambia government here. UDP is a party that is trying to seek the mandate of the Gambian people.
Okay,
and you are here, I mean, wearing two caps.
I know, listen, listen.
Where you are here wearing two caps. You are here wearing two caps. One is, of course.
Look, can I say this? I'm in the media just like you're in the media.
Yes.
All right? You invited me here.
You said we want to talk about the event that took place in Birmingham. Your message is in my inbox.
Yeah, I told you I want to talk about, yes, your fundraiser.
Let me clarify. Let me clarify. Let me say this. If you had contacted me about the UDP media outlets, and I granted you, then I will be here to speak every question, answer any question. But I'm a professional. I will not go to anything unprofessional. I have been mandated to come here to talk about the event that took place in Birmingham.
Well,
I am not going to go and follow any lead questions. Whether you call it, I'm not opening up, that's your opinion.
Yeah, that is fair. That is fair. But you,
I'm a professional. I will not act unprofessionally in this interview.
Well, when I contacted you, I could not tell you ne la, okay, lii, lii ak lii ak lii ak lii ak lii. I will ask you this question, this question, this question. Primary reason why I contacted you is, of course, about the UDP event that took place in Birmingham. So there are lead questions that I'm asking you that are related.
Pa Ousman, let me help you. Next time you want to something like that, you will just say, "Mr. Sedili, I want to invite you in connection to yesterday and range of other issues." But if you had said, look, I invite people to my platform, but I don't give them the closed-ended option. What I say is, I will invite you to my platform on this issue and range of other issues. And you know, that is very broad. If you say range of other issues, if the person accept it, then you can do it. But you said to me, you want to invite me about yesterday, and I took mandate from my executive that I'll be on this platform. Because if you probably had said range of other issues, maybe the executive could have said, "No, no, no, no. We need clarity. We are a chapter. We are not going to go into a media house and then you are being answered things that can get close." Look, we're a political party, all right? So whatever we do, I'm not one person that shies away from answering questions. I'm a Democrat and I can answer. There's nothing, I'm not afraid to answer any question here. But when you invited me, your invitation was very explicit. All right? And I told my team I'm here to talk about the chapter yesterday. So I will answer any question. But any other question, I'm sorry.
Mr. Sedili, right?
Yeah.
You've written back to me after you've spoken to your people, and you even said you will be here to strictly talk about living the event that took place. I'm not in your mind, but from the language you use, you were already preempting that you wouldn't be talking about anything else besides this event.
How?
Yeah, from the language that you have used, say, "Okay, I'll be strictly talking about this," because you knew for sure that I will ask you other questions outside of, I mean, that.
You see, am na Baba Lee, Baba Lee, am na lu musoon a wax, xaaral ma remind la lu. Maybe it will make you laugh. Baba Lee mu ne, moom journalist bi am na right mu laaj ko any question, waaye moom tamit tontu bi moom moo ko amee nag.
Waaw, loolu am na, waaye man fi ma waxee rek mooy, if we are claiming change, if we want change, if we want to bring change, ñun, maybe you are not having that difficulty probably because your media platform, I would say, is geared towards propagating the agenda of a particular cause or a particular party, which is very fair. You may not want to bring in any other individual or institution to come and talk on your platform because to promote their agenda or talk about anything. But ñun ñi nga xam ne we are trying to run an independent media house that would wanna talk to everybody. We have a big challenge and a big difficulty
to actually. You're wrong. Just last week, I invited Fatu Kamara of Fatu Network, and I had a different interview. Fatu Kamara is a very independent-minded person.
Yeah, but I'm not talking about Fatu Kamara. I'm talking about you inviting another political party for them to come and do what you are doing right now.
I have tried to reach out to other political
parties. Well, anyway, li ma wax rek, you may not have difficulty, but I can tell you, on our part as Gambian media personnel, for the longest, we have always had difficulty with information. Because when things happen, Gambians are supposed to know, regardless of what it is, they are supposed to know. They are entitled to know.
Well, you need to do your work better next time because
Well, there is nothing that I haven't done here because I can ask you follow-up questions.
Pa Ousman, let's make progress here. Look, if you had listened, if you had reached out to Sehu Sedili, ne, I want to invite you to come and discuss about the UDP media platform. And I said, yes, I'll be here to answer every question was in that direction.
Sedili.
But you listen, the reason, listen, let me finish. Lu tax ma want mention affaire yi Bantaba sax, because you said you brought an insinuation which is completely illogical. Waxuma ne yow yaa illogical. Whoever made that insinuation is completely illogical. It doesn't make any iota of sense. Even a sixth grader should not think like that. With no disrespect.
Okay, Sehu, Sehu.
I have watched your interview with another platform before, and I heard you. The same way you are acting léegi, noonu nga acté. I'm not gonna answer any other question beside lii moo ma fi indi. And to Omar Wali interviewed you.
Wait, which platform? Which platform?
Omar Wali interviewed you. I watched the interview, and you will not go outside of the questions that you want to answer. Yow, li nga bëgg a wax, loolu nga wax, and you had a little back and forth with him about the Bantaba issue ak lifin bi. I watched that interview. I watched it.
Yes, yes.
You will not go far. Yes, you will not. This is less than 2 weeks ago. You will not go far si loolu. So soo ko defee ak Omar Wali, tey nga def ko ak man, nga def ko ak keneen ak keneen.
Okay, okay, listen, you brought Omar Wali's name into this. Do you know what I discussed with Omar Wali before I went to the platform?
It doesn't matter, but as media personnel, we can ask questions, and we are asking questions that the people may want to know about.
Mr. Joof, Mr. Joof, I live in England. You live in the United States. We both live in advanced democracies. Even in the UK, politicians always reserve the right not to answer questions. I have seen a lot of ministers here going into media houses saying, "No comment, I'm not going to comment on this."
But how far, how helpful will that be? Because information is very powerful.
Look, listen,
information is very powerful, and it helps people to make an informed decision at the end of the day.
I am not going to answer any question here pertaining our UDP platforms in this interview. I'm sorry.
Okay.
You can call us. You can call us. We are not open up. That's your view. It's your opinion. You're entitled to it, but it's subjective.
Well,
but I am not going to answer any question during this interview related to the UDP platforms because I'm not here for that. I'm here for the, you invited us because there was an event in Birmingham. So if you don't have further questions on that, if you want to invite me for the UDP platforms, and I answer, I said yes, I would come. Even when Omar Wali, you referenced Omar Wali. I didn't bring Omar. Omar Wali invited me, and I made it clear to Omar Wali I wasn't going to talk on it. I made it clear to him.
And that is what I am saying. That is what is kind of unfortunate about Gambia, and this is not specific to you alone. Those of us that are in this business, we are always having big difficulty when it comes to trying to get information about things that are happening, about things that we are hearing about our country, parties, institutions. Always, it's always difficult to get information.
Okay, okay, let me tell you something.
It's unfortunate that for those of us that are in the West, will still do the same thing.
You see, Usman, I think you are comparing apples to oranges. I'm sorry. This is a self-initiative venture, these platforms. We are not being publicly financed by the Gambia government or taxpayers' money. All right? Nobody is maintaining our media houses. We are not like the BBC or GRTS, which is being funded by taxpayers' money, and by default, public accountability in terms of every question. This is just an initiative that we took as party supporters, and we are doing our own thing. We are not being funded. So you cannot put the same paradigm exactly on saying, yes, we need to have every answer or whatever. If this was being funded by the Gambian people, the taxpayers, and we've been employed, I'm an employee of Gambian people, obviously, yes. I would be subjected to public scrutiny and all that. I'm not saying I'm not subjected to debates, but you cannot put exactly the same scenario as, oh, this, yes, Gambia government ministers owe you explanation. If you ask them, they should come and explain because they are being paid by taxpayers' money. Those institutions are maintained. But this is a UDP platform. And look, I am not shy away from talking about issues. But you know what? Sometimes there are things even government, even prime ministers do that. I've seen the Prime Minister of Great Britain refusing to answer certain questions. And this is the Prime Minister of Great Britain, paid by taxpayers' money. So this is not peculiar to Sehu Sedi Lee or anybody else. I am not drawing an interview on this discourse that is going to dilute the significance of what we achieved yesterday. Look, we're very proud of this minute. We organized a gala dinner. We are in that mood. We want to look at, think about that. I'm not going to be drawn into controversy that actually happened and you want, because you probably you want to bring controversy into your program, and so that people can, because you know the mindset of Gambian people. Gambian people, when you talk about issues, they are less interested. Majority of Gambians, when you talk about controversy, everybody will click on. I know the mindset of people.
This is not, it's unfortunate that the things that are happening, we don't want to talk about, or the uncomfortable things that are happening when we all know that everybody, regardless of where you are, problems are bound to happen. Nit ñi dañ dee am problème, institutions dañoo am problème, ci biir néegi sëy yi dañoo am problème. Waaye it's unfortunate that ñun as a country, lu ci bari Lu rafet, lu baax, lu set rek la ñoo waxtaanee. Te issues yi nga xam ne mooy happen, fee commencé wuñ di ko waxtaanee openly, di si weccee xalaat, ku si nekk ni nga gisee nga waxee ko, wala ñi nga xam ne ñoo xam lii dëgg ñu génnee dëgg ji wax ko. Kon it is unfortunate, suñ dëkka dinañ saxaar rek waaye duñ dem. Dinaa move away from that. Dinaa move away from that, waaye yooyu ñoo tax ba suñ dëkka du dem. Yooyu bokk na si lu tax ba Gambia du dem.
Gënuloo ma value openness in a democracy.
Loolu mooy tax ba suñ dëkka du dem.
Value, déglu ma, lu nga value openness in a democracy, man tam loolu laa ko value. Waaye lu nekk dafa jaar yoon, lu nekk yoon dafa am approach. Yow danga ma contact, man toog ma toog fii, tooguma in my individual capacity. Man, last week, I invited the president of the Gambia Press Union, Sheriff Bojang Junior. Dama ko interview si platform bi. He refused to answer some questions because mu ne ma, "Saidy Ly, I'm here as president of GPU, not my personal capacity. Man nekkuma fii si sa platform bi as my personal
Dinaa skip loolu rek. Li ma mujjee wax si loolu rek mooy whether Sheriff Bojang a ko def ak whether Sehu Seydi Ly a ko def, Pa Ousmane Diouf a ko def, whoever does it, gis nga, su àdduna yëpp doon def lu baax, du tax lu baax musa nekk lu bon. Su ñëpp doon def lu bon, du tax lu bon musa nekk lu baax. These uncomfortable things about our lives are the things that we should be able to talk about.
Pa, I'm sorry.
Ñu waxtaanee ko, ñu d'accord, su ko defee ñu move on.
There are people who value professionalism, and there are people who don't value
Waaw, léegi nañ continuer, nañ continuer. Ma laaj la rek, on your part, ñenn ñi ñu ngi wax ne Sehu Seydi Ly kañ la fi, kañ la join UDP ba saf si sàppa ni all of a sudden ñu def ko vice president yi UK chapter bi, and he is in the forefront, nekk di spokesperson, when barki Dembo Njie, he was honest Gambian and he was doing all of these things. Ñenn ñi, they are seeing you as fake. What is your reaction to those people who are seeing Seydi Ly as a fake person?
Pa Ousman Joof, people are entitled to their opinions, right? In this world, people will always speak about you. I'm no exception. I cannot, mënuma control how people see me. I can only control my own side. So people who are saying that, they have every right to say that, and they have every right to think that way. But ndax loolu mooy dëgga, loolu is between Yàlla moo ko xam. So
Kañ nga, have you ever been UDP? When did you join the UDP?
Well, when I joined UDP, that was made public. But again, you are digressing. I'm talking about the chapter. You are talking about me. This interview is not about me. Yaa ngi digress again. Man, bu ma demee UDP, I went Facebook Live, ma announce ko. I didn't go on the down low. Ma ne waa dama bokk. It was public. Everybody knew that I joined
UDP. Sehu, li ma laa wax, man laajuma la dara pour man suma boppa. Obviously, I am certain that I confident and sure that I know when you joined the UDP. Laajuma la dara pour suma boppa, Sehu. Li ma laa laaj pour askan wi ak ñi ñoo déglu moo tax ma laa laaj. Kañ nga join UDP? Soo ñu ko buggee wax, fine. Soo ñu ko buggut a wax it, dinañ la bàyyi rek.
I joined UDP. I joined UDP. It's public. I'm not gonna hide that. I joined UDP in 2017.
2017. Loolu kañ la? Gannaaw bi nga xamee ne change of government happened na.
Yeah, when the change of government happened, I joined United Democratic Party. Yes.
What party were you supporting prior to coming to UDP?
I was not part of any party before.
Oh, okay. So,
Pa Ousman, let me tell you one thing. I was in the media, all right? Man, lu ma wax is always public. I said, bés buñ amee change in Gambia, there are people who may be listening to this interview right now, ñoo xam ne dama doon waxtaan ak ñoom si struggle bi. I can mention one person name here because it's not secret. It's Alhaji Sow. I was very close to him. Maa moom dañ daan waxtaan. Ma ne ko, bés bu democracy am Gambia, man Sehu Seydi Ly, du ma fi nekk di wax, I'm going to be part of a political party, because to contribute to your country in a democratic dispensation, da nga war a join political party. Te bëgguma create, and bëgguma, I'm not part of that system where you have going to create a brand new political party. Ma ne waaw, dañoo join existing political parties pour support them. All right? So man, I made up my mind that dinaa join political party. Man, any day election, democracy dellu Gambia. Because when Yahya Jammeh was there, I didn't see the need to join political party because there was no democratic space at the time. So ma ne bu change amee, dinaa join democratic. So I took my decision, which is my civic right as a citizen. Ma join United Democratic Party. It's a party I want to join. Whatever insinuation keneen war a jox, Sehu Seydi Ly, du man, duma waste my time fii di xalaat, because people will always insinuate anyway. Life moom, people will insinuate, oh, kii dafa bon, kii dafa lii, kii dafa lii. Soo nekk di déglu ñooñu, dañ laa tardé wala sax, because people have a right to have perceptions about an individual. That's their God-given right.
Dañ dee share a lot of you guys post, including yow sa boppa.
And there was a time, especially si affaire yi vice president bi, you seem to have been challenging the president ci bi mu hire Fatoumatta Tambajang about coming up with the position of the vice president. You remember that?
Yes, but you want to throw the Are we gonna,
No, it's because waaw, da nga daan share those posts ne Vice President Fatoumatta Tambajang dañ waroon a select, appoint a vice president at the time, and you gave some very valid points at the time. Am na ñoo xam ne ñu ngi la doon toppa. Lately tamit, li ma waxee maa ngi ñëw. Lately tamit, when President Barrow actually made this announcement with UDP, you went hardcore with him. What I mean is you broke down a good number of points, but even said ne Barrow is not UDP because dafa resign on position am si coalition bi. Some people are thinking that Sehu Saidy Lee is going back to, I mean, the old days of being rebellious against the government and the like. What would be your reaction to those people ñoo xam ne dañ daan gis Sehu Saidy Lee di binda against Yaya Jammeh, di wax on different platforms, including the Freedom that you talked about, using the Honest Gambian name? You came public, changed your name to Sehu Saidy Lee instead of Honest Gambian, and you were still posting a lot of things, but finally you announced your desire to join the United Democratic Party, which you did, nga bokk fa, and you have become this instrumental member of the party, of course, ba mun a tax nga toog fii pour waxtaan ak ñun tey. Waaye last week bii nii bi Barrow audio boobu génnee, ba mu wax ne ku bugg a génn UDP, ku bugg a taxaw UDP against him, yaa ngi commit, naka la ooyee sax, yaa ngi commit coup d'état. You came out and you condemned that. Some people are saying that, well, Saidy Lee is going the other way round there. Is it because of lim dem against UDP or lim nekk di express his desire against UDP moo trigger lii, ndax actually are you tired of the system itself?
Pa, I'll just make a comment and I want to move on. Man, lu ma def suma views on that issue is public because lu ma def ci suma platform bi on Facebook is public, so everybody heard what I said. But again, I am not going to go digress. I'm here for the UDP UK chapter. I'm sorry if you're not going to ask questions in that regard. I think we better wrap up this interview because yaa ngi ma dellu si loo xam ne I'm here to represent the UDP UK chapter. Ñooñu waxuñ, man maa waxoon. Ñooñu waxuñ affaire video. Man, when I made my views, I always make disclaimer that I wasn't talking officially as a spokesperson of the UDP UK chapter. Dama dee wax loolu all the time ne these were my views, and lu ma defoon si video boobu noonu suma views la. So doo ñëw si interview bi nga bëgg a ma elaborate on that. Gis nga, Pa, da nga war a understand something. In life, there is what we call exigencies of professionalism. Man, I don't joke with that. I'm here to represent the United Democratic Party. Lu ma wax fii rek, I'm the voice of the UDP UK chapter. I am not going to be irresponsible. May ñëw fii di inject suma personal opinions here just because dama bëgg a satisfy you in your quest to get information. So ma bëgg a invite Sehu Saidy Lee. Bu nga déggoon that video, then nga reach out to me, Sehu. Dama la bëgg a invite an interview, yow, about your insinuations, your views on this government. I will be gladly willing to accept anything. But right now, I am not going to address any issue on that because, man, the cap I put on this show is the spokesperson of the UDP UK chapter.
But you just briefly did though. You just briefly spoke about some of the issues. Si gannaaw ni rek
Like what? Like what? Like what?
Go back to it, Mr. Saidy Lee. Anyway, thank you very much for honoring our invitation. What would be your final words to our listeners?
Okay, thank you, thank you. I just want to say that thank you for inviting me and wanting to know about the chapter here on that. Even though belatedly we digress a lot into things loo xam ne was outside the purview of what the interview was going to be about. And I felt that I think that's really unfair on me. I'm going to make that to you. Very unfair on the UDP chapter as well. Because don't invite an entity to an interview and you want somebody to digress the things. And there is nothing undemocratic about that. Let me make that clear. Because balaa nit yi wax ne, oh, he is not democratic, he's not answer. Like, there is a fine line between these two. So, lu ma la wax mooy, soo ma bëgg a invite as Sehu Saidy Lee, ma ñëw fii pour ma wax. Su ma accept sa invitation, man demoon naa Gambia, right? Your platform invited me, right?
I answered all the questions there. Jigéen bi ma laajte question, dama waxuma, there was no interview there, ma ne ko no comment, right? Because I was there in my individual capacity as
Because laajuñ la dara lu uncomfortable loo bëggutoon a waxtaanee about. Right now, some of li ma la laaj definitely du loo bëgg a waxtaanee.
Pa, yow xamuloo ma, man, pour ma jox, ma ne, xam nga lu tax I'm a bit, because man mi dem last week joxe suma opinion. All right? Ba Gambia yëpp dégg ko, I didn't shy away. So lu ma ragal tey ma jox la, I am telling you, I want to be a professional. And nobody, no amount of rhetoric will make me change. I'm a professional, I will remain professional.
Soo demee dégluwaat, di nga gis dégga léegi nii ne wax nañ tuuti si sa personal, I mean, life bi nga change ak yooyu noonu ba dellu si waat. Waxtaan nañ tuuti, some few minutes.
Yow yaa doon wax. Yow yaa doon wax, bu nga nekkoon fii, bu nga nekkoon fii. Te xam nga lu xew, man,
thank you. Waaw, thank you very much.
Yeah, thank you so much. Thank you. Bye bye.
Jërëjëf, kooku mooy Sehu Seydi Ly of the United Democratic Party, UDP chapter. Dégg ngeen li nga xam ne loolu laa ko am laaj, muy affaire yi UDP UK chapter bi. Comme ni ma ko waxee rek si gannaaw, I still stand by li ma waxoon si gannaaw, moom laay waxaat rek ne Gambia is so tough and is so hard pour ñun ñi nga xam ne ñoo nekk si media bi, pour ñu am information. Li nga xam ne moom la ñoo bugg a xam, nit ñi moom la ñoo bugg a xam, li nga xam ne mooy xew. Su rafetee rek, su baaxee rek, loolu la ñoo bugg a waxtaanee. And ci li ma jot a gis, Sehu Seydi Ly, comme ni ma ko waxee, bii du first time mu am interview ak media te parewut a wax. Media nag, comme ni mu ko waxee, kenn du la tënka ne la lii ngay laajte, waaye kenn du la tënka ne la lii nga war a tontu. Waaye it's just nice su fekkee ne yéen a ngi amee mbootaay, su fekkee ne yéen a ngi def dara loo xam ne yéen bugga ngeen, based on li moo tontoo fii, ñu bari ñu ngi déglu, mun naa tax ñu decide ne, ah, ñii kat war nañ ñoo mun a jokkoo si gars yi because of ni ñoo doxalee. Because there is no doubt ne there is discrepancy, ne am nañ misunderstanding bu xew ci biir parti bi. Ñu am a few media houses that want to pick it up. Moom Sehu Seydi Ly, ñu ngi doon def UDP Generation Talk Show bi. At the end of the day, UDP Generation Talk Show bi am still on, but then ñu am beneen boo xam ne commencé nañ ko, muy UDP Bantaba. Obviously, people will ask when there are discrepancies. Ñun ñëpp, we all get asked questions. Su dara xewee, nit ñi dinañ ñu call, dinañ ñu laaj ne lan moo xew. Yëfi mbootaay lañ wax, lan moo si xew? Su la media house callee pour laaj la, waxuñ kenn pour ngeen génn toog dem di ŋàññante, di amin lifinante wala di def dara loo xam ne pour yéen neen la. Waaye at the end of the day, war nañoo mun a waxtaan ak askan bi kat ne, ah, lii kat mooy li xew. Ñu seet nuñ ko rafetalee. Su dee ne dañ naan ne sax lii ak lii ak lii moo xewoon, waxtaanee nañ ko, waaye saafaraal nañ ko, suy em si loolu rek. Waaye ne duñ ci wax, duñ ci wax, duñ ci wax. Those thoughts are going to continue to linger in people's mind. Lan moo xew? Kii moo tooñ, kële moo tooñ, ñi ñoo nekk ci dëgg, ñële ñoo nekk ci fen. And there is no doubt that wax ji mu ngi am dem. There is no doubt that both parties, ku si nekk am nga say nit ñi nga xam ne ñu ngi génn di wax. It is the same party, and at the end of the day, comme ni ma ko waxee, ñun ñiy liggéey ci wàllum tas xibaar ci Gambia, the biggest challenge that we have right now mooy pour get information. Te askan bi dañ hungry for information. Askan bi dañ war a xam information. Askan bi dañ war a xam lii go on, because it is only when you are informed that you can make the right decision. But su fekkee ne mënuñoo xam wala dañoo ne duñ wax ci suñu féebo, because bugg na pour waxtaanee affaire yi am UDP seen event biñ def noonu, loolu moo leen arrangé. And amuñ benn problème pour ngeen wax ci loolu, amuñ benn problème pour ngeen ñëw wax ci seen event. Waaye obviously mënuma laa wax ne la dama laa interview, dinaa la laaj lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii yépp. Soo ñëwee ñu laaj la publicly. Li ma laa laaj lu si bari, man amaana xam naa ko, nekkuma di la laaj pour suma boppa, dama laajte pour askan bi. Ndax am na question si nga xam ne laaj naa ko Seydi Ly, mu ne ma ne duma ko tontu. Bi ma ko bindee, bi ma ceeñee parti, wax naa ban parti laa bokk, wax naa fi ma féetee. Obviously, I follow him. I've seen it when he put it up. Lu bari moom lim dee dugal ci Facebook bi, ñun dañ ko dee jël ñu share ko. It doesn't matter what side it takes. So obviously, I am very much up to date with a lot of the things that he is putting out there publicly. And li ma ko jot a laaj fii, some of it has to do with that. Waaye li ma laajte du pour man. Kon UDP Angleterre, muy UK chapter bi, organise nañ am a fundraising dinner. Mu ne it was successful.
Gars yi raise nañ fa xaalis. Xaalis boobu dinañ ko utilize am, dinañ génn si su seen finance department bi defee seen liggéey ba pare, dinañ génn si pour waxtaan ak askan wi, pour wax askan wi ñaata lañ am foofu noonu. Ñu leen a gàcca ngàllaamaal si loolu. I thank him, even though it was a short notice. I thank him for actually accepting the invitation and coming to talk to us. Duma def dara lu dul ma read some of seen comments yi. Xam naa ne it was on fire. You were establishing, ku nekk si yéen yaa ngi doon wax yow ni nga ko gisee. So I will read some of those comments and we will continue. Ñu ngi leen a bëggee ci Gambian Talents TV, Lu Tax Gambia Du Dem show. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi rek. Lamin Silla Junior mu ne, "Pa Ousmane, if you don't have any questions, tell us." Sar Miki Liki mu ne, "Déggit Pa." Jimmy Alex Kole mu ne, "Pa Ousmane, don't waste your time with this criminal group called UDP." Sar Miki Liki mu ne, "Déggit Pa Ousmane." Lamin Silla Junior mu ne, "You have to change the name of your program. Gambia Du Dem is wrong. Gambia will move." Amadou Amadou mu ne, "Pa, will you brought your family affairs into public domain? These are personal." Buba Balde mu ne, "LOL, Gambia du dem." Roy Jeyte mu ne, "No, Pa Ousmane Diouf, kañ yow sax boppa kañ nga fi." Mu ne yow sa boppa sax kañ nga fi. Ndey Ali Ñoxor Cham mu ne, "Cut this interview, it's getting annoying." Lamin Silla Junior mu ne, "Even you joining UDP today, you equal right with party leader in UDP. UDP is a democratic party." Moom daal li moo wax ci gàttal mooy ku join UDP tey tey tey, dafa mel ni yow ak party leader bi sax yéen a fa em, yéen a jiñante mbaga. Ndey Ali Ñoxor Cham mu ne, "Koy not Boykin has now LAL." Sar Mikiliki mu ne, "Pa Ousmane, you please forget him." Ndey Ali mu ne, "Ku boot bukki xaj boow la." Waaw, loolu la doon bugg a binda si gannaaw, ku boot bukki xaj boow la. Loolu la Ndey Ali doon bugg a wax. Waaw, loolu de suma favorite saying la, Ndey Ali ne of course we should be able to open up pour di waxtaan ak askan wi. Ku boot bukki rek xaj dina la boow. Soo bañee ñu wax ci yéen, soo bañee pour suñ amee mbóot, suñ amee problems pour mu génn si biti, buñ def anything that would have to do with the public. Sehu Seydi Ly, apparently I invited him, mu ngi doon wax ci turi gaay seen parti bi, but that doesn't mean that there are other questions yoo xam ne diñ ko ko mun a laaj, and everything we were asking him is about UDP per se ak moom his involvement with UDP and the like. Lamin Silla mu ne, "Even you joining UDP." Waaw, loolu la waxoon. Pa Ous mu ne, "Funny." Roy Jeyte mu ne, "Is this about your Birmingham UDP chapter or not?" Mohamed Teki Takanyi mu ne, "LOL." Lamin Junior mu ne, "Pa Ousmane is going out of line." Abdoulaye Jaban mu ne, "Pa Ous, you going out of main topic." Waaye fooguma yéen yéen a set up topic bi ñu doon waxtaanee di. Man maa set suma question si, man maa set suma topic li maa waxtaanee. Ndax yéen yéen a ko set? Maybe you can tell me. Lamin Junior mu ne, "Barrow is not UDP because he have resigned from the party." Mohamed mu ne, "Haha." Kadi Njie mu ne, "Junior, can you call Seydi's number to cut this interview?" Dafa mel ni waa UDP foofu ñu ngi doon get mad, ñu ngi doon mer pour ñu call Sehu Seydi Ly so that mu dog interview bi nga xam ne du continuer pour wax. Jesuma mu ne, "Pa Seydi is right on that. Adama Barrow resigned from UDP. He cannot contest in the Congress." Lamin Silla mu ne, "Let him cut it because Pa Ousmane is not professional." Kadi Njie mu ne, "Honestly." Gaa yaa ngi doon mer foofu daal. Dafa mel ni man yéen ñëpp sumay waay ngeen, jarut mer nag, ñoo bokka. Ne Pa Ousmane Diouf, "Once a clown, always a clown. I am out." Loolu la Roy Jeyte wax. Phil Marshall mu ne, "Pa Ous, stop lying." Jesuma mu ne, "Pa Ous is a professional. Good interview, Seydi." Anasar, "Pa Ousmane, you wonder why some highly placed Gambians are reluctant to come to Gambian Talents. You honestly go out of topic and get personal." Jërëjëf Anna. That's an opinion and is respected. Mariama Fati mu ne, "Pa, don't make your guest upset." Definitely upset loo kenn taxut ñoo jóg, dañ doon laajte rek questions yi nga xam ne moom lañ bugg a waxtaane. Amadou mu ne, "The man is telling you to invite him." Lamin Silla mu ne, "I'm very disappointed with the name of this program, Lu Tax Gambia Du Dem." Anna Sarr mu ne, "Seeking for right answers and being petty are totally different. Seeking for right answers and being petty are totally different." Loolu la Anna Sarr wax. Mohamed mu ne, "What petty about what was asked, Anna?" Mu ngi laaj Anna question.
Mariama Fati Drame mu ne, but you need to stick to your agreement of only sticking to issues with regards to the fundraising. There is no place where I said ne question bi laa la laaj or question bele laa la laaj. Pour jàngale rek. I told him I want to invite him pour ñu waxtaane about the fundraising. Issues yi ma laajte yëpp are related to the fundraising. There are things that people want to know about the fundraising, about the UDP party, because fundraising bi is all about the UDP party in general. So li ma ko doon laaj yëpp is definitely related. He is part of the fundraising. He is part of the team, and mu saf si sàppa moo taxoon ñu indi loolu rek. Firma Sam ne, that's not your problem. Mariama Fati mu ne, you just want to set him up. That's my feeling. Kamara Ibrahim mu ne, now you are saying he resigned from your party, but before you were not saying that. Ablaye Jaba mu ne, Pa Ous, I think you're missing the whole point and you judging him unfairly. Why do you think someone who has already given his opinion public about his current saga in the country will decline to comment on them? Mohammed mu ne, exactly, Pa Ousman, it's his choice to answer or not, but never wrong to ask about issues of public concern. Omar Jara mu ne, hi, big bro Pa Ousman, thank you so much. Anna Sarr mu ne, ma wax loolu kañ, ma wax loolu kay, pity or not pity, petty, not pity. Waaw, petty, jërëjëf, thank you for the clarification. Ami Kamara Lamin mu ne, Anna, baby, go to bed, go to bed. Mohammed mu ne, Anna Sarr, musal ñu waay. Anna mu ne, yes, good idea. Kolzi. Omar Jara mu ne, Pa Ousman, UDP is one big family, we are open. Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen ay comment, yéen ñi nga xam ne yéen a ñu nekk di topp fii ci Lu Tax Gambia Du Dem Show. Pa Ousman Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi di ci uutu Eva Sarr. Ni lañ koy defee saa su nekk rek, comme niñ leen wax ci gannaaw, we will be talking about a few issues tey. Waxtaan nañ ak Sehu Seydi Ly mi nga xam ne moo nekk ci UK chapter, UDP UK chapter bi, ñoom ñi nga xam ne kat ñoo doon organise fundraising pour seen parti bi. Président Adama Barrow, fan yi passé am na audio boo xam ne génn na si lundi bi. Dimanche lañ defoon show. Si lundi bi Adama Barrow amoon meeting ak waa UDP, mu génnoon pour waxtaan ak ñoom. Si biir meeting bi nag Adama Barrow raise ay concerns. Lan la wax ak waa UDP? Mu ne dafa bugga pour UDP ñu bootu si gannaawam moom. Mu ne America bi, America gi nekk nii ñun, benn président bu toog musuta am képp kum bokk, kenn kum bokkal parti ku ñëw pour xëccoo ak moom loolu. Mu ne kat dafa bugga pour waa UDP ñu bootu si gannaawam moom. Moom Adama Barrow bañut pour waa GDC sàkku nguur ci jamonoom, bañut pour waa PPP sàkku nguur si jamonoom, bañut pour keneen ak keneen sàkku nguur si jamonoom. Waaye ñii di UDP, képp ku sàkku nguur si moom jamonoom, dafa mel ni yaa ngi commit li ñuy wax coup d'état, ne danga ko bugg a ronu pour foxarti nguur gi ci loxoom. Ma ne, balaa audio bi di génna, wax nañ ne Adama Barrow dafa yónni kii di Suku Singate, Honorable Suku Singate, ak ay kilifa pour ñu dem waxtaan ak lawyer Ousainou Darboe pour ñaan ko pour mu bàyyi moom Adama Barrow mu toog. Xibaar boobu jotoon nañ ko, waaye fulaaluñ ko woon. Xibaar boobu jotoon nañ ko, waaye fulaaluñ ko woon. Si liñ jot a dégg mooy ne Adama Barrow dafa waxoon na gaay yi ne nañ ko jàppale moom Barrow pour allow ko pour mu waxtaan ak pour waa UDP may ko pour moom mu jiite seen parti bi. Biñ demee si Lawyer Darboe, ñu ne Lawyer Darboe laaj na gaay ne leen ndax loolu rek a leen tax a jóg. Gaay ne ko waaw, mu ne leen du waxtaan ak ñoom, su dee loolu la, na ko gaay abal kiram. Wax jooju kat fulaaluñ ko woon. Waaye bu audio bi génnee kat, li ñoo wax ne tombe mooy indi ay gaaf, dafa firnde wax jooju noonu. Kon duñ def dara lu dul ñu play audio Adama Barrow bi nga xam ne moo génnoon, ñu déglu ko, ñu làppatoo ko, ñu weccee ko, ndax am na ñoo xam ne jotuñoo dégg audio bi. Amin dañ dégg ñu ko laam-laamee si mbedda mi rek wala ci Facebook bi, ñu gis ñenn di si binda wala ñenn di si wax. Dinañ leen playal audio boobu léegi nii, nga xam ne foofu la Adama Barrow, président Adama Barrow di waxee ci affaire yi am, naka lañ ko ooyee, foofu la nekk di waxee ci affaire yi UDP pour gaay yi jox ko nguur. Kon duñ def dara ñu déglu Adama Barrow.
Ñun ñoo nekk si génn de. Lan lay am te yow amuloo ko tey, yow loo amul.
Woto ntafta ɲiŋ ne ko.
Président Barrow mu ne bugga na ni.
UDP ka le.
UDP nañu nekk bokk ndey ak baay, ñu nekk bi am benn baat. Àgg nañ foo xam ne bu njëkka.
Kuwo koleyaata.
Am na foofu moom affaire yaa ngi jafe trop. Candidate bu suñ demee ba tànn candidate sax, candidate boo xam ne bëggoon koo tànn sax pour taxawal ko, doo ko dee mun a am.
Hani Kiang niŋ Jarra meŋ ye a loŋ ko wolu le bambanta.
Ak Kiang ak Jarra ñi nga xam ne ñoo gën a dëgër.
Waati soto le kabiriŋ Baba Jobe dunta jee, jee bee
jaxase. Bi Baba Jobe duggee, bi Baba Jobe duggee foofu dafa jaxase foofu yëpp.
A ye jee bee
jaxase. Dafa jaxase foofu yëpp.
A ye n na député faŋo boyindi
jee. Mu jël suñu député yi mu daaneel leen.
Faŋo buka député soto jee.
Mu ne boobu parti boobu duñ dee mun a am député foofu.
Kiang West wo le tuta jee.
Kiang West moom fa ne moo des foofu.
Hina diyaamuta jaŋ.
Mu ne Hina Marong wax na fii.
A ko a lafita ɲiŋ politique kuwo meŋ bi taa LRR.
Mu ne dafa bëgg mu ne politique loo xam ne dafa war a dem LRR.
A ye taa
Na jaar ci seen député yi.
Saabu Hina ye ko.
Mu ne président mu ne mu ngi laa wax ne Hina.
Kunuŋ niŋ politique be wuli la jaŋ.
Su fekkee ne démb, su fekkee ne politique fii laa jógee.
A ka taa regional chairman.
Dafay dem ci regional chairman.
Wo regional chairman.
Regional chairman ñooñu.
Wo le be député kumandi la.
Ñooñu, kooku mooy oo député yam yi.
Because wo le be siiriŋ président o jee politique la karoo.
Parce que kooku moo fa toog ci toogi président ci ak wàllu
Kon ngeen balal ñu si audio po audio boobu, dafa am ñu sàcc record président Barrow ci bi nga xam ne lii mu ngi xew. Lii du loo xam ne dafa nekk public, ndax ñi nga xam ne ñooy regional chairman yi, ñi nga xam ne ñooy councilor yi, ñi nga xam ne ñooy nekk ci gox-goxaan yi, ñooñ la Adama Barrow doon amal meeting nii ci UDP, waxtaan ak ñoom. Dégg ngeen li nga xam ne moom laay wax gars yi, mu ngi break down ñoom ñi nga xam ne luy seen am liggéey ak ñi nga xam ne ñoo fa toogal président bi, muy regional chairman yi ak councilor yi ak député yi, ñoom la nekk di waxtaan seen affaire.
Kooku moo fa toog ci wàllu parti bi.
Président faŋo, député faŋo be wo la
politique. Mu ne député bi ci boppam moo nekk ci roni chairman bi.
Woto n ka a taamandi wo le ɲaa kunuŋ.
Mu ne député bi si boppam moo nekk si ron chairman bi, noonu lañ ko doon doxalee
démba. Moom lañ ko dee doxalee démba.
N lafita m be continuer ŋa a taamandi wo la.
Dañ bugg a continuer pour ñu doxalee ko.
Te loolu lañ bugg a continuer doxalin boobu.
Mu ne UDP dafa bëgg ngeen nangu benn kaddu.
Mu ne UDP dafa bugg ngeen nangu benn kàddu, loolu la président Barrow wax. UDP dama bugg ngeen nangu benn kàddu. Kàddu googu mooy lan?
Mu ne tey. Mu ne moom mooy président.
Mu ne UDP dama bugg ngeen nangu benn kàddu tey. Man maay président yi Gambia.
Mu ne lépp loo xam ne muy Gambia fii. Mu ne ak muy UDP. Nekk nga UDP waa nekkuloo fa.
Mu ne képp kuy Gambian, whether yaa ngi UDP wala nekkuloo UDP, man maay sa président.
Mu ne yeneen parti yi. GDC.
APRC.
APRC.
Parti doolu.
Mu ne yeneen parti.
Mu ne GDC, APRC ak yeneen parti yi.
Mu ne dootu ñooñu suñu utee président si biir réew mi fii. Mu ne amuñ ci morom.
Bari niŋ UDP ko meŋ ye président ɲini.
Waaye UDP suñ ne kii yëpp nga mu nekk président. Mu ne kon.
Waaw, mu ne ñu jógee ci yeneen parti yi suñ buggee ut nguur, amin am du problème, waaye ji UDP ku ko bugg a ut nguur.
Mu ne boo ko yaa UDP nga. Soo utee président. Mu ne parce que mooy yow yéen a nekk benn néeg.
Mu ne moo yéen a nekk benn néeg.
Woto niŋ i wulita niŋ i be na siiraŋo ɲiniŋ na doroŋ, woto i be
Su fekkee ne da nga jóg ne da nga ut
Ŋa a fo moolu ye clearly.
Wax na ko nit ñi ba pare.
N lafita.
Mu ne bugga na.
Ŋa buuɲaa meŋ dii moolu la.
Cër bi nga xam ne moom la
Wo buuɲaa kiliŋo ye wo muru.
Cër boobu nañ ko ko delloo.
Bari nte lafita moo ye puus.
Waaye nag bugut kenn puus ko.
Nte lafita moo ye coup d'État lañ.
Kenn du ko, bugut kenn.
Mu ne bugut kenn puus ko moom président Adama Barrow.
Kenn bugga kenn jàmpa. Koo xam ne yaa ngi UDP, nga xam ne ngeen support ko, UDP dem kanam.
Plan jamaa le soto UDP
ko. Mu ne tegal na, am na plan yu bari pour UDP.
Mu ne am na plan yu bari pour UDP, so mu ngi ñaan waa UDP pour ñu support ko.
Mu ne yoo xam ne 22. Mu ne kenn musuta xalaat ne suma chairman yi daal ma ñoo ne loolu musuta am.
I la chairmanolu kono niŋ i kacaata.
Mu ne seen chairman yi soo waxtaanee ñoom.
Doolu be a fo la sanji 22
Am na ñoo xam ne 22 musuma dugg seen kaw. Waaw, boobu jamono yaa ngi fi. Duñ dee àgg fa.
I be i la député je la sanji 20 député
yaa. Di nga gis ne seen député 20 at ñu ngi député.
I be a fo la i ye ka a fo
Dañoo wax ne musuñoo àgg seen dëkk.
Woto bii.
Mu ne ko tey. Mu ne ñun ay doomi Gambia lañ.
Gambia la kuwo wo le soto.
Gambia, yariwunu Gambia moom lañ amee. Mu ne moom Adama musuta nekk bokk ci benn parti.
PPP time
Mu ne PPP time musuta am parti.
Bari kabiriŋ UDP.
Waaye bi
Mu ne moom Adama Barrow musuta bokk si benn parti.
Na continuer biir UDP. Te loolu moom wane na ko ba pare. Ci biir cabinet bi, UDP ñoo fa nekk. Waaye soo ko seetlu tey, mooy président bi number one. Ate mu UDP, mooy UDP. Alhaji Ousainou Darboe mooy vice président. UDP.
Mu ne soo seetee si palais bi, waa UDP ñoo fa bari. Soo seetee ci nguur gi, waa UDP. Palais bi moom mooy président bi, UDP la. Vice président bi Ousainou Darboe UDP la. Speaker bi Mariam Jack Denton UDP la.
Speaker of the National Assembly, Mariam Jack Denton. Kooku UDP. Woto number one, number two.
Mu ne kon waa UDP, yéen lan ngeen namm ak lan ngeen bugga?
Mu ne kon yéen waa UDP léegi lan ngeen soxla fu mu nekk nii?
Lan ngeen soxla yéen waa UDP fi mu nekk nii?
Fu mu nekk nii du président. Mooy président. Bu fekkee ne loolu ngeen a ut, am ngeen président. Mu ne waxut leen dara de. Mu ne waxut beneen place. Yeneen place yi mun nañ ko ut. Waaye moom su nekkee président, UDP place bi.
Mu ne yeneen parti yi mun nañoo sàkku nguur waaye moom mu ngi nekk président, waaye képp ku nekk UDP warulooy ñëw di sàkku nguur waaye moom Adama Barrow mu ngi nekk président.
Mu ne America, seen politique bi moo gën a
Mu ne politique yi Amérique moo gën a rëy politique yi àdduna yépp. Waaye seen sitting président, kenn duy xëccoog moom nguur. Mu ne sitting président, kenn duy dem ak moom convention. Sitting président yi Amérique, kenn duy dem ak moom convention. Loolu de si gestu bu ndaw buñ def, du lu am, waaye loolu la président Adama Barrow wax.
Ko defee mu delloo leen njukkal bi. Mu ne bugg na ne ñëpp gis nañ benn jàkkaarloo. Kuma kuntaŋolu meŋ be fo kaŋ. Bon yu nga xam ne moom la nit ñi di wax. Waxtaan yooyu nañ ko teg fële.
Mu ne wax yu bon ni nit ñi wax nañ ko jël ñu teg ko fële.
Ndax ñoom def nañ loolu? Démb bi ñoo def, ndax ñoom def nañ loolu? Mu ne seen wax yu ñàkk fayda yi de. Waaye parce que mënoo ñoo joxe dara. Ba pare mu ñoo yokk dara ci UDP. Waaye nag pour jax xeli nit ñi rek. Bu ko defee, tey démb tey bi ñu amee président. Bu ko defee suñu xalaat mooy 15 years UDP continuer rek. Moom mooy président. Bés bu ma jox. Su fekkee ne daf mu ne loolu moo koy neex. Mu ne mooy dalal xelam. Mu xam ne ko su toogee moom moo fa toog. UDP ko dafa bëgg ngeen gisee ko noonu. Suñ xalaat guddi ak bëccëg, UDP moom la ñoo xalaat. Dañ bëgg UDP dem kanam.
Kon kàddu gi dem na ñëw na, mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan, benn mbir a xew. Président Adama Barrow toog na mu xalaat, mu ne dafa bugga pour UDP ñu fal ko moom. Pour ñi nga xam ne ñu ngi déglu te nekkuñ di bàyyi xel wala yëguñ, UDP dañ am li ñoo wax congress bi ñëw. Mooy lan? Comme ni ma leen ko waxee si gannaaw, ki nga xam ne moom lañ war a tànn pour kuy toogal seen parti bi pour next presidential election, kuy nekk di presidential candidate pour parti UDP. Loolu moo war a ñëw ci December, ba tax président Adama Barrow génn si pour waxtaan ak waa UDP. Xaalis biñ leen wax ci gannaaw, muy affaire yi lifin bi, 10,000 dalasi bi, am na ñu ko laam-laamee ne soo gisee président bi invite National Assembly members yi, wala pour mu decide pour jël National Assembly members yi di leen jox weer bu dee 10,000 dalasi, muy 10,000 dalasi, is because dafa bugga pour jënda gaay pour suñ demee ci seen gox yi ñu wax ak askan wi. Convention mooy pour mbootaay bi nit ñi ci bokk dajaloo pour mun a sàkku ki nga xam ne mooy nekk seeni njiit, ki nga xam ne moom lañ wax ne moom la dalal, moom la seen xel dal pour mu jiite leen. Soo kon ñu ne National Assembly members yi daf leen doon jéem a jënda pour ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox-goxaan yi, dinañ mun a dem ci gox-goxaan yi pour waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy seen nit yi pour ñu sànni leen karta. Ma ne bi ko kii di Sana Jawara bindee, ñun interview nañ Sana Jawara, interview nañ ñoom Alaaji Mbow, interview nañ Saihouba Jarju si, interview nañ ñu bari, waaye ki nga xam ne mooy Madi Ceesay dafa génn si kat si interview bi nga xam ne def na ko ak ñoom Omar Wali pour leeral mbir mi, wane ne kat moom jot na xaalis. Ñu bari ñu ngi ko doon deny. Saihouba Jarju si nga xam ne moo nekk Busumbala, Saihouba Jarju deny na yëf yi ne moom jotut xaalis te benn UDP jotut xaalis. Mu ne lii propagande la pour yàqa turi parti bi ak yàqa moom turam. Ñu jot information nag ne ci Madi Ceesay mu ne moom jot na xaalis, waaye moom oyewut ko bribe, moom oyewut ko dukku, moom oyewut ko ne président bi daf ko bugg a jënda. Kon muy loo xam ne lu doy waar la. Ñu dégg président bi def loolu. Former président Yaya Jammeh, bi nga xamee ne ngoy na si nguur gi, bi ko Adama Barrow wiinee, mu bañ ne du joxe nguur gi. Dëkk bi nekka si very critical situation, time political impasse bi. One of the first things he did, soldaar yi nga xam ne ñooy njiit yi, commanders yi ak ñeneen ñi, ñi nga xam ne ñoo doon jiite yenn palaas yi, ñi am maxaama ci soldaar bi, ñoom la jël mu jox leen xaalis ba pare yokkal leen garaat, because xam na ne dëkk bi ñu ngi toll si situation boo xam ne dafa soxla soldaar yi, te pour ñu liggéeyal ko dina am solo bu baax a baax a baax. Ma ne dafa foogoon ne su jëndee soldaar yooyu, jox leen xaalis, mu promote leen, ñu nekk si ñoom. Ñi nekkoon major mu promote leen, def leen to the next rank. Ñi nekkoon lieutenant mu def leen, I mean, captain. Ñi nekkoon captain mu def leen colonel. Jël yëf yi, jël some of them. We saw this on GRTS. His tactic then is very similar to what Barrow is doing. And yes, Amie Bojang binda na pour dàqal yi ne amut. The next minute ñu toog gis mu génnaat wax ne xaalis bi am na, waaye nekkutoon bribe, ne National Assembly members yi ñoo soxla woon, ñoom ñoo ko ñëw joytul problème. Waaw, ma ne National Assembly members yooyu ñooy ñan? Ndax UDP National Assembly members yi rek la? Parce que ñoom lañ wax ne ñoom lañ oolu, ndax yeneen parti yépp kenn si ñoom wax nañ ne ooluñ leen. Lamin Cham mi nga xam ne moo doon call gaa yi, waaye UDP la call. Kon Barrow mu ngee delluwaat ci yenn tànki Yaya Jammeh, li nga xam ne moom la Yaya Jammeh defoon pour mu war a toog UDP ne dafa bugg pour gaay falaat ko. Waaye UDP nag ñu bari génn nañ pour ñaawlu li nga xam ne mooy li xew, pour wax ne ñoom kat lim def rafetlu wuñ ko. Ñu ne ñoom seen parti bi is a democratic party. Ku mel ni Seydi Ly mi ma wax nii, bind na si pour wane ne moom rafetlu wut yëf yi. According to him, Barrow si boppam sax nekkatut UDP. According to lu Seydi Ly wax, Barrow si boppam nekkatut UDP parce que dafa resign on. Te loolu réeréewu leen mbir ne lu am la. Gannaaw bi nga xamee ne pare nañ pour form coalition, képp koo xam ne danga doon jiite coalition bi, si sarta yi gaay tegoon, benn si ñoom mooy woon ne da nga am pour resign pour ñu gëm ne yow kat faraluloo benn parti. Da nga am pour resign, mooy ne da nga war a bàyyi parti bi nga xam ne yow moom ngaa faral, nga decide pour join coalition bi, nga xam ne da ngaa nekk independent candidate, doo represent any party, doo represent any party. So loolu mooy li nga xam ne moom la Barrow wax ne moom loolu la bugg a def. Ma ne lii nii tax na ba keroog bi nga xamee ne National Assembly election si mu ngi doon go on, IEC dañ woonoon askan bi bu baax a baax a baax, National Assembly members yi, muy député yi, xamal leen ne benn député warta taxaw di use couleur coalition bi wala di jël nataali président Adama Barrow di ko tay si sa moto, parce que warutoon si jamono jooju, parce que Adama Barrow nekkutoon di represent benn parti. Bi ko gaay defee bem jóg, dañ ko mujjee wax biñ ci jotee ne yenn député yi ñu ngee campagne di use oto nguur gi wala di use Am couleur président bi, wala di def seeni flyers ak seeni banner ak seeni posters di si def nataali président bi. IEC, muy mbootaay bi nga xam ne ñoo amee lii, dañ woon parties yi yëpp, dañ woon député yi ñu doon taxaw pour député yëpp ne képp ku si jël coalition flag bi pour def ko, dañ laa disqualify. Kon loolu moo firndeel li waa UDP di wax. Ku mel ni lawyer Yankuba Dabo bind na, mu ne Gambian politico, time to tell Barrow the hard truth. Yanks Darboe, of course, réere wuñ mbir ne die hard UDP la. He's somebody that we follow, lawyer, nekkoon fële ci Angleterre, nga xam ne he is very outspoken. Gannaaw bi nga xam ne Lawyer Darboe take na over nekk Minister of Foreign Affairs ci diggi nguur gi, balaa moo jël over the vice presidency, Yanks Darboe at some point dellu si waat na pour liggéey ak office Lawyer Darboe, bokk ci lawyers yi nga xam ne ñooy run firm bi si jamono jooju noonu. He is UDP te nëbbut ko, waaye gis nañ lim binda, mu ne Gambian politico, time to tell Barrow the hard truth. To those who are supposing that since the president had given the MPs vehicles in the past and nothing happened, his cash bribery and attempted bribery was justified. Mu ne ñi nga xam ne ñu ngi wax ne président bi nga xam ne joxoon na National Assembly members yi moto, ñeneen ñiy wax ne oto bu mu joxoon National Assembly members yi tax na ba xaalis bi nga xam ne jox na ko tamit, loolu lu war la, mënuñoo wax dara, because am na ñoo xam ne loolu lañ doon challenge, am na ñoo xam ne loolu lañ doon question ne Barrow bu mu disturb nit ñi, joxoon na fi National Assembly members yi moto te kenn si ñoom waxutoon dara. So kon tey su joxee xaalis waruñoo wax dara. Mu ne, oh, those who are claiming that Jammeh did similar bribes or even worse than what Barrow did in the past. Mu ne wala ñiy wax ne Yaya Jammeh defoon na ko wala daf ko daan def, ndax ñu bari ba tey jii dañ dee wax ma ne bu leen ñu disturb, lii Barrow njëkkeewut ko fi, Yaya Jammeh daf ko daan def, du ngeen si daan wax dara. Ba tax na sax ñuy ŋàññe ñu bari ñiy wax léegi te duñ daan wax, ñeneen ñi ñu ngi leen a ŋàññe ne bu leen ñu disturb, du ngeen daan wax, du ngeen daan def lii. Waaye comme li ma wax Seydi Ly si gannaaw rek ne su àdduna yëpp doon def lu bon, du mos a tax lu bon nekk lu baax. Su àdduna yëpp doon def lu baax, du mos a tax lu baax nekk lu bon. Loolu la Yanks Darboe di jéem a firnde fii. Mu ne the answer is very simple as no. A wrong is never justified simply because it happened in the past and was accepted or nothing was done against it. Mu ne because xew na ci gannaaw te defuñ ci dara, waxuñ ci dara, wala dara génnut ci, doesn't mean ne kat dafa war a continuer pour am ci jamono ji nekk nii. A bad president is almost as good as no president. Mu ne mbon, lu bon dafa mel ni am mu ñàkk a xew. Pour nga def ko dafa mel ni mu ñàkk xew. Mu ne murder is never justified because it happened in the past and nothing was done against it. Mu ne pour rey nit mosuta nekk loo xam ne loo mun a taxawal la pour wax ne lii dafa happen, dañ ko war a bàyyi. Murder is never justified because it happened in the past and nothing was done against it. Likewise, rape. Pour daanu si kaw nit, pour violer nit, jigéen daanu si kawam, parce que nit defoon na ko si gannaaw, gannaaw nit defoon na ko si gannaaw rek, su ko keneen defee dafa war a happen. Mu ne loolu taxul mu nekk dëgg. In the same vein, bribery, corruption, or inappropriate behavior or gifts are never justified because of their happenings in the past. We have to know better than that. Mu ne bribery muy pour dukku wala jox nit ndàmpaay, corruption muy pour njuuj njaaj, wala inappropriate behavior, wala di joxe ay gifts, muy jox nit dara pour may ko nit pour mu defal la dara, is not justified because they are happenings in the past. Mu ne because lu xewoon la si gannaaw la. If the actions or condemnations require taking now were taken prior, then a repeat would have been avoided or prevented. Mu ne su fekkee ne li ñoo def léegi, measures yiñ nekk di jël léegi, jéego yiñ nekk di jël léegi, su doon jéego yooyu lañ jëloon si commencement bi, si ba njëkka ci bi moo xew, nde kon jamono juñ nekk nii li ñoo wax ni du xew. Su fekkoon ne li ñoo def léegi loolu lañ defoon. Mu ne hence it is time to let Barrow understand that such shady gifts are inappropriate and unexpected of him. No beating the bush or scavenging for justifications and excuses for him. Mu ne jarut ñuy maara maara, jarut ñuy laaxa laaxa, jarut ñuy jéem a gestu di seet dara pour ne lii, pour seet nuñ ko rafetalee, lii munta rafet, munta rafet, yàqu na, yàqu na, bon na, bon na. He is a president of a nation and his actions matters.
Mu ne njiiti réew la, président ni réew la, te li moo def dafa am solo. Does he want the whole country to follow him in bribing our way out of every difficulty or challenge? No. Mu ne ndax Barrow dafa bugg a ñun ñi nga xam ne ñoo koy toppa, ñun doomi réew mi, ñun askan wi, ñun ñi nga xam ne ñooy toppa ci gannaawam, ndax dafa bugg a ñun it lépp lu ñu jafe rek, lépp lu métti pour ñun, lépp luñ soxla te mu bugg a métti rek, pour ñu dem am kuñ ci dukku, am kuñ ci jox dara pour nga defal ñu liñ bugg nga defal ñu? Every challenge, every situation buñ fekk suñ boppa, ndax Barrow da nga bugg a ñun ñu toppa say tànka, lépp loo xam ne dafa métti pour ñun ñu am ko rek, pour ñu dem ñu dukku ci? Mu ne déedéet. Otherwise, what next do we expect? His sharing of our nation's coffers in bribes. Mu ne lan lañ expect? This bribery is not right and it's wrong and must stop, and must stop now. Bribery bi, dukku gi Barrow di def nii, lu war a een la, lu war a em la, te fii la war a em, te dafa war a em léegi. We don't want a repeat of it again just because it happened in the past and we accept it or did nothing against it. Mu ne just because xew na ci gannaaw rek te defuñ ci dara doesn't mean ne dañ ko war a continuer di accept. Moom du ko allow tey, du ko allow ëllëg, te foogu ne luñ war a allow la. Moom foofu la génn te loolu la wax moom Yanks Darboe. Kon kooku mooy Yankuba Darboe nga xam ne is a diehard UDP fan and a supporter of UDP, of course. Mu ngi génn noonu di condemn Barrow ak li nga xam ne moom la binda wala moom la wax, loolu la jox National Assembly members yi. The same Yanks Darboe, of course, bindoon na di condemn li nga xam ne moom la Barrow defoon si affaire yi génn gi nga xam ne génn na ko pour wax kook waa UDP. Moom Yanks Darboe rafetlu wut loolu te dafa foog ne warutoon a happen. Dafa foog ne kat kii di président Barrow président la te warta nekk di def yenn yi, parce que UDP dañ am loo xam ne moo leen taxoon a jóg, dafa am loo xam ne moom lañ am def, dafa am loo xam ne moom lañ wax, dafa am loo xam ne mooy li war a nekk. Mu ne UDP, président Adama Barrow bokkatul ci seen parti bi si jamono ji. Maa ngi scroll down to the post, su ko defee ma readal leen ko ne président Adama Barrow bokkatul ci UDP gannaaw bi nga xam ne resign on na position am bi nga xam ne moom la taxawee woon moom Adama Barrow si jamono jooju noonu. Foogu ne war nañoo toog si jamono ji di nangu yenn yi pour ñu ko def. Adama Barrow warta nekk di foog ne just because moom mooy président dafa am that opportunity pour ñu bàyyi ko pour mu toog nekk foofu ci UDP. Mu ne nekkutoon am dëgg démba, nekkutoon dëgg tey, te duñ ko allow tey, duñ ko allow ëllëg. Loolu mooy li nga xam ne moom la Yanks Darboe bindoon. Maa ngi jël post bi nii, incha Allah, su ko defee ma readal leen ko rek, ñu continuer li nga xam ne moom la ñoo wax. Kon ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy déglu di ñu seetaan fii ci Lu Tax Gambia Du Dem Show. Pa Ousmane Diouf moo leen nekkal ci gannaaw microphone bi rek. The show is live. Ku ci nekk Angleterre, 678 608 3322, 678 608 3322. Ñu nekk Angleterre, 161 818 7077, 161 818 7077. Ñu nekk Sweden, 0855 926651, 0855 926651. Boobu mooy li nga xam ne mooy number bi nga xam ne mun ngeen koo dial wala ngeen jokku ñu si Skype. Suñ Skype name bi is Gambian Talents Radio. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy toppa saa su nekk fii ci Gambian Talents TV. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Yanks Darboe laa nekk di seet postam bi nii rek pour indil leen ko. Gannaaw bi nga xamee ne wax na li moo wax, moom Lawyer Yankuba Darboe, that is a die hard UDP. Li nga xam ne moom la bindoon, loolu laay jéem a scout for nii rek, su ko defee ma indil leen ko, ñu seet li nga xam ne moom la wax. Ñu ngi leen ay béggee bu baax, di leen gërëm, di leen santa, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy déglu. Comme ni ma ko waxee, yéen ñi nekk Facebook, ñu ngi leen ay béggee. Yéen ñu nekk Twitter ak Instagram, ñu ngi leen ay béggee. Yéen ñu nekk Snapchat di ñu fa follow, ñu ngi leen ay béggee. Yéen ñu nekk YouTube di ñu follow foofu tamit, ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax. Ci yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp saa su nekk, mun ngeen a call in. Mu ne, to those of you who are supposing that since the president had given the MPs vehicles in the past and nothing happened, his cash bribery, loolu laa jot a read léegi nii. Loolu mooy li nga xam ne moom la waxoon ci gannaaw. Kon beneen bi nga xam ne moom la wax rek, moom laay jéem a seet nii pour indil leen ko, incha Allah, so that ñu read ko. Dafa mel ni am nañ caller noonu. Hello, caller.
Hello, Pa.
Waaw, naka nga def?
Maa ngi fine. Maa ngi déglu sa programme, xam naa da nga kotoon de, maa ngi doon try seet waa, mais si man la wala si yow la?
Oh, ok. Da nga kotoon ngeen ne?
Non, si yow la woon, dama gis nga interview, ma toog ndeke jegi sa programme bi dem offline bi, nga ñëwaat, dem offline, ñëwaat.
Oh, really?
Waaw, bi nga interview.
Oh, ok. Waaw, ñu ngi fi nag de. Ñu ngi laa dalal si programme bi anyway.
Waaw, dama bëggoon just make a few comments. Xam naa duma go back to that interview because since it was personal, not a business issue, not a personal issue. Waaye one thing that we have to understand, I would say, when people go out for an interview, in the interest of transparency, you know, you don't dictate the terms of the interview. When questions get asked, it's not up to you to give it back to journalists. Yes, they have the right to ask and you have the right to answer. But as professionals, we call ourselves, we should not be in that kind of situation where we be squeezed to a corner to give back those kind of questions. So it's not transparency and loolu jànguñ ko fenn, right? But dama bëgg a wax, coming to the topic about this Barrow and this bribery thing. Man, I don't see how Gambia government or how the judiciary of the Gambia will let this go. Mu ngi xew léegi, ñu ngi ko waxantoo naan UDP ñu ngi investigate their people. But let's understand ne Pa, according to the claim by the press secretary, some MPs went to see the president. This is a national issue. This is an MP, not a UDP member, to see a president. So it should be a matter of the National Assembly to take charge and investigate. I don't think if these people are found guilty of any wrongdoing, they could be expelled from the party, but they still remain as an MP because that law has changed now. So ñii bu ñu play games, and we are now in politics. Everything that is done is politics. The press secretary mentioned ne Barrow, according to that press statement, ne Barrow is not politicking. Well, he is. He leaked an audio, one expressing concerns about his interest into the UDP. And it's too early, too soon for Barrow to start thinking about second term, third term. You said you are in a transitional government. You said you want to alleviate poverty. You said you want to do capital investment. You said you are focusing on other issues to make the Gambia or to alleviate poverty. Where on earth is that when teachers are striking? MP ñu ngay jooy, MP bu fi taxaw election pa win. Ñu ko moo jox moto, jox la essence. Even if that is the case, they have broken protocols going all the way to the president. President be selective and give ñi ko neex njëgi essence. Léegi right now, let's say for example, Barrow joxu leen essence. Who are they serving then? So the bottom line mooy, let us come out with an investigation which is independent from the UDP. Ñu seet what has gone wrong. This, something is wrong in this thing. And this, we have to establish a criminal doing. Li bon sa Yaya Jammeh ba tax ñu génne ko, na bon si Barrow, bon si keneen ku ñëw. But ñu ngee laamoo laamoo loo xam ne ëllëg daf ñoo naxari. Te tey jii, anything, anybody ku fay def any activity is in the name of politics. Li tax tey this coalition mënut a function because the seven political party, ku nekk mu ngi dawal sa interest, whether in the Gambia or abroad. So let these people who are abroad stop fooling the people in the Gambia. Na gaa yi génn seen loxo, génn seen gémmiñ ci government Gambia. Barrow was their Barrow as they claim. Tey def na wrong, he is still their Barrow. So let them not run away from responsibility. Then try to accept mistakes and correct them. It's not the end of the world. Gambia belongs to all Gambians. Jërëjëf.
Jërëjëf, Pa Ousmane Cham. Am nañ beneen caller on the line. Hello, caller.
Hello, good evening, Pa Ous.
Yes, evening.
How are you?
I'm fine, thank you.
It is me, Mohammed.
Oh, Mohammed, okay. Mohammed who and where are you calling from?
Mohammed Tex Tikanyi calling from the United States.
Okay, Mohammed Tex Tikanyi, nuyu nañ la.
Fay naa la, Pa Ous.
Okay.
Dama bëggoon a yokk dara, you know, tuuti rek si, you know, lu doon waxtaan affaire yi, you know, bribery bu Barrow doon def ak audio bi. Interview yi Sekou Seduli bi, I don't have much to say about it. The only thing I want to say about it is that it is his right to answer to questions that he wants to answer to, and equally his right not to answer to questions. But It is never wrong for, you know, issues of public concerns to be asked, regardless of who it is or what platform it is and what interview it is. Anything of public concern that, you know, a journalist or a media personnel thinks he or she can get information from the person that he or she invites, he, the journalist, has the right to ask the person. And it is left with the interviewee to decide on whether to answer the question or not to answer. And never wrong for the interviewer to ask. That I want to, you know, make clear to the people listening. So, affaire yi audio bi ak affaire yi moto yi. No, ak affaire yi bribery bi. I think it is important for Gambians to go back to the beginning. Ñu rewind tuuti. President Barrow, xam nañ ne, you know, buñ ko doon elect, he was elected as an independent candidate. Independent candidate in the sense that president yi ñëpp la war a nekk su nekkee ne, you know, he is being elected. And, you know, him being elected as independent candidate after the election means he is a president of all and doesn't belong to any political party. But yes, UDP is making, you know, the querying why Barrow gave out the 10,000 to some parliamentarians, and other Gambians, you know, are questioning that as well. But the question is, was UDP or the people that are questioning Barrow's bribery, were they not aware that Barrow had, you know, funded the National Assembly, you know, deposit for the UDP parliamentarians? Were they not also aware that President Barrow was the one funding the campaign, you know, cost of the UDP parliamentarians? Not all parliamentarians, but UDP parliamentarians specific. Didn't they know that was wrong at that time? Why was it not, you know, a problem of bribery? Why was it not a problem of corruption? In fact, at that time, it was the beginning of President Barrow's term. We would have questioned and asked, where did Barrow get the funds to sponsor UDP? Where did he get the funds to sponsor the campaign of UDP parliamentarians? Obviously, the most suitable answer will be from the National Treasury, because he is the person responsible for our National Treasury. So if that is the right assumption or the right answer, it means it is corruption. He is using money that belongs to everybody to sponsor a specific group when he himself is not part of that group, according to the resignation that he did. But that was not a question. Again, the same president, independent president, that's supposed not to be, you know, related to any party, donated trucks to parliamentarians. And in donating this, the donation alone is wrong because he doesn't have to do that. The parliamentarians are people that need to look at the functions of the executive to ensure that lu executive bi di def su correctutee ñu wax ko ne yaa ngi jum, waruloo aw nii, da nga war a dellu fan, you know, fii nii, wala lii nga war a def, waruloo def lii nii. Waaye su leen joxee dara, mel nii man su ma la joxee dara, yow ëllëg doo mën a am, you know, chance o doo mën a am courage boobu noonu pour wax ma ne, "Ah, Mohamed, waruloo def nii," because soo ma wax da ngaa ne, "Ah, daf ma joxoon lii nii, xëy na su ma ko waxee lii nii, daf ma wax lu ma la jox dimba nag." You understand? So foofu noonu, joxe bi rek is a problem. Waaye desut emut si joxe bi rek. Joxe na te kenn xamut fan la, you know, njëgi moto yi jógee, fan la, you know, fondi moto yi jógee, fan la soosi moto yi jógee. That is the second problem. And nobody asked that. Buñ laajtee, bu demee ba tànga.
For the record though, those questions were asked de. Ñun ba tey jii gifa buñ de toppa nañ National Assembly members yi lu bari, te moo tax ma ne la am na ñoo xam ne ñu ngi ŋàñña National Assembly members yi seen boppa sax for this, ne am lu tax ñoom ñi génn ni, including Sana Jawara si boppam, ne lu tax biñ ko joxee moto bi questionut ko woon, but léegi mu ngi question lii. And am na ñoo xam ne ñu ngi génn di argue tamit ne Lawyer Darboe si boppam was hard on Kerr Fatou defending yëfi moto yooyu noonu, ne Barrow si jamono jooju noonu, I mean, dafa joxe moto yi, mu ne time campaign bi 2016 bi gaay di campaign, there were cars given, and the political parties and all the people questioning now did not question yëfi moto yi ci jamono jooju, moto yi ñu joxoon parti yi, te parti yi ñu ngi denc moto yooyu ba tey jii yoo xam ne dañ leen ko joxoon ci time campaign. So why are they now questioning or challenging this bribery, $10,000 bribe, dalasi bribery? Loolu la ñeneen ñi di wax.
Waaw, man ñoom laa nekk di wax sax. Ñoom laa nekk di wax. Man ñoom laa nekk di wax because Barrow, you know, ak lu mu doon def lépp, gesture bu mu doon def lépp. Xam nga, it is not right. Like, dafa ñaaw su doon Su joxee woon, you know, moto yi UDP rek, UDP parliamentarian rek, du rafet. Daf doon ñaaw. Moo tax mu extend gesture bi, jox ko ñëpp, nga gis mu mun a nëbbu, because su joxee UDP rek, nit ñi dañoo teel a, you know, xam si ban yoon la nekkoon, you understand? So, but he gave it to all parliamentarians, nga gis mu mun a nëbbu, nit ñi duñ mun a xam ban yoon la nekkoon di jël, you understand? Waaye loolu nekkul woon problème si UDP. And Darboe, as you said, wax nag si kër Fatou bi ne nekkul problème. Waaye, you know, the giving problème la. Source bi is a problem. Waaye loolu noonu yëpp wasn't a problem. And again, bu demee ba tànga, mu ne anonymous donor. There is no government of them, a democratic government that talks about anonymity.
Boobu munuñ, loolu munuñ koo justify si benn boor, seen anonymity yiñ dee wax ni lu nekk. From that time, Barrow is getting used to that a lot. President Barrow, moto yi mu ne anonymous donor la. I mean, lii nii, the same thing. Mu dem Maka, may ujaaji 11 million dollars yi, ñu laajte ñu ne anonymous businessman moo ko bëgg a joxe. Fatou Bah Barrow Foundation bi ba tey ñu ngi investigate loolu, anonymity lañ nekk di use si loolu noonu. Claim woon na fi even statements ne bi Akhira team ñëwee Gambia, mu ne they are linked to some political party. He cannot say which political party it is. So am na few things yoo xam ne Barrow is doing it that is just unfortunate. Hello, caller.
Waaw, Pa Ousmane, na nga def?
Jàmm rek, naka nga tudd ak fooy callee?
Waaye sant Yàlla, man sa waa ji la, man la Jeesuma.
Jeesuma, nuyu naa la.
Na nga def?
Sant Yàlla ba mu bari.
Waaw, seen interview bu yaa Seydi nii was fair and balanced. Xam nga, a good journalism, sooy interview foog nga yóbbu sa waa ji ba ci miir bi. So des na si waa ji nag ndax moom it tamit mu bomax la. Waaye it was fair and balanced. Waaw, gis nga, I mean, dinaa la wax leena tey si UDP. Gis nga online radios yu nekk Europe, si diaspora bi. Ñun ñu nekk si diaspora bi, ñun ñoo leen dee déglu. Waaye most of the time ñu nekk si ground bi, ñu dee sànni karta. Amul benn changes buñ mun a def ci loolu.
Yow loolu nga foog.
Because, non, non, Pa Ousmane, déggal ma, Pa Ousmane, lu ma leer la, man dama ci involve, suma xaalis dafa dugg ci UDP. Tey dinaa la wax lu leer, nga déglu ma. Gis nga, am na bés seen mayoral, I mean, bu selection bi jotee, mayoral selection bi. Dama ñëw seen plateforme bi, ma ne gaa yaa ngee joxe xaalis pour taxa mbir bi suuf. Gaa yi ne ma ne dama accuse. Te lu ma leeroon la, because man am na candidate bu fa nekkoon, lu ma dugal naa si suma xaalis bu bari, man maa nekkoon fundraiser am si in Europe. So lijjantel naa ko xaalis bu bari, joxe naa si suma moto boo xam ne 6 months gaa yaa ngi si campagne. Gis nga mbiri Talib boobu. Billahi wallahi tallahi, benn yoon la ñëw ci UDP, mu ne dafa am interest ci politique. Mu dem attend seen meeting bi Manjai Kunda.
Kookan la, Talib Bensouda?
Waaw, maa ngi laa wax affaire yi corruption fan la dee commencé, gars yi nanguñ cee taxaw. Tey su lii xewee ñu ne dañ koo ñaawlu, lu yàgg la woon. Am na député yoo xam ne sax ñu ngi leen si tur leen, ñu ne jox nañ leen xaalis si waaju Barrow bi. Si mbiri Talib bi tamit, di seen député dañ leen jox xaalis. Yaa ma understand? So am na audio soo xam ne sax it was daf doon circulate si am UDP forum group bi. Ñu ne vidéo yooyu de buñ ko tasaare, nañ leen ko def secret. Yaa ma understand? So bi meeting bi, bu primary bi ñëwee, ñu primary bi ñu cancel ko ñetti yoon. Because ñu ngi doon def seen dirty job si. Démba they were happy about it, waaye tey kontaanuñ ci. Lu tax? Because they are not happy with the system, naka la moo demee. Gis nga, 2 days before election bi jot, Pa Ous. Election bi was on a Thursday, sorry, on a Saturday.
Election yi Parliamentary bi.
Sorry, Sunday. No, no, mayoral election bi.
Mayoral election bi, Waaw, mayoral election
corruption bu ma la wan. corruption bu ma la, waaw, corruption bu la wax nii, ma ne pour primary si. So corruption bu ma laa wax nii, 2 days before election bi jot, because, I mean, ñu doon war a vote, it was like secret. Yaa ma understand? That Thursday, Salifu Ceesay office am bi. Salifu Ceesay moo nekk UDP si seen bureau bi foofu, office am bi. Gars yi tamper with the key. Yaa ma understand? Ñu tasaare ñëpp ñuy vote.
So si lañ dem ñu jox ñii ay 10,000 dalasi. So noonu la mbir bi taxee suuf, Talib mun a win affaire bi. Waaye Talib, there is no way Talib munoon a win UDP nomination. Man am na ñoo xam ne sax ay personnel dama xeex ak ñoom.
So si yow, Talib niñ ko electé, what you are insinuating is Talib niñ ko electé wasn't fair. Benn yoon rek la mos a attend UDP lifin, but then dañ ko favor.
Lu ma la explain was not fair. It was favoritism because gis nga candidate bu waroon a taaw UDP. Candidate boobu, gis nga 2016, coalition 2016, moom moo seen representative bi Serekunda West.
Mooy kan?
Madi Ceesay.
Madi
mooy Majidi Touré. Mooy Majidi Touré.
Majidi Touré, ok.
Waa, 2016 moom moo nekkoon UDP, moo nekkoon coalition bi seen representative bi KMC fële Serekunda West. Ba pare Madi Ceesay moom moo nekkoon campaign manager Madi Ceesay bi Serekunda West.
Waaw.
Waaw, gis nga bu affaire bi ñëwee, Madi Ceesay was in favor of Talib. Mu boycott manager am ku ko campagnal ba mu win, mu boycott kooku. So dirty trick yi daf si yàgga. So loo tax UDP dañ war a seet ñoo xam ne they are not fair in the party, ñu génne leen ci
party bi. Yow, how did you know all this, Jesoma? Are you UDP yourself?
Pa Ousmane. Su ma la nee dama génne suma xaalis bu bari, kon nga gëm ma.
Den man bañu ma ne da nga génnee sa xaalis de. Xam nga yaa ngi just wax suma interview ba Seydi Ly. I'm also asking you questions. You are giving some revelations that are very critical to the Gambia's democracy, to the Gambia's political situation. Maa ngi laa laaj naka nga xamee loolu. And of course you are saying a lot of things that supposedly should be internal stuff based on ni nga waxee. Naka nga xamee loolu? Are you UDP yourself? Ak naka nga ko xamee?
No, lu ma la bugg a wax mu leer mooy, suñ buggee rafetal mbir bi, nañ bàyyi affaire yi xaalis. Ñu def Yàlla tax. Waaye suñ ne ok, léegi Pa Ousmane moo am xaalis, Pa Ousmane lay àndal. Du nice. Du nice. Démba, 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 démba rek maa ngi doon wax suma waay. Ma ne ko ne waa mbir bi nag lu xew? Mu ne ma ne lii moo xew, ñu ngi si lifin, naka la tudd, ñu ngi si congrès. Ma ne ko ne ah, lu ma dégg ci mbir yi, affaire yi, I mean, UDP ak problème. Mu ne ma ne ah, dëgg la de. Ma ne ko ban système lañ see def? Mu ne ma ne ah, xanaa ñu wax ci mu seeda. Waaye lu ci nekk mooy am na executive yoo xam ne they were involved in this, comme vidéo bu nga play. Comme vidéo bu nga play, loolu is woon na nit yi yëpp, there is something going on which is not right. You know, we just have to become clean. Jël Gambia, ñu jiital Gambia, bàyyi affaire yi parti. Yaa ma understand? The moment jël nañ parti jiital ko rek, dara du baax, Pa Ousmane. Man Gambia moo ma ñor, Pa Ousmane. Political party mënu maa jox teranga. Te most of we Gambians luñ foog ne without political party duñ am teranga. Loolu yëpp ay waxi neen la. If you work hard, nga Yàlla dafa laa dimbale.
Yeah, loolu
waaye tey man lu ma gis Gambia tey, special suma bët.
Leen na de, dinaa ko wax moom outright. Tribe ak party dafa overshadow the national interest in Gambia outright. I've said this in 2016 when I sat at this same platform breaking down the votes. Sànni karta bi, maa ngi laa wax 2016 presidential election bi, nga xam ne over 30 hours maa ngi toog on the same chair that I'm sitting down, breaking it down. As the results were coming in, I said it. Li jógee Fooñi yépp, Yaya Jammeh lañ vootaloon. Li jógee si Kombo gi ak Badibu ak lifin yépp, dëkki Soose yépp, Adama Barrow lañ vootaloon. Li jógee ci dëkki Pël yi, Mama Kandeh lañ vootaloon. Of course, you have here and there certain people that vote for the, but the reality is people vote based on who we know, based on tribes, based on connection, and not actually the manifestos or li nga xam ne mooy programme bi nga xam ne moom la parti bi teg ne nañ sànni karta based on loolu, which is very unfair. Te dina hard pour suñ dëkka dem kanam fii ñu ngi continuer di actually. This is just a fact. I did that analysis back then in 2016. Te ba tey jii loolu moo nekk di go on. A lot of us, su parti taxawee, national interest taxaw, we go in for the party interest.
Pa, doguma la de, waaye soo demee Gambia tey, am na issues yoo xam ne tey looloo waroon a ñor nit yi tey. Soo demee si education, nga dem si lopitaan bi, nga dem ci kaw bi, Pa Ousmane, man I was in the Gambia for 21 days. Amul fu ma dugg ci Gambia, waaye soo demee nga wax nit yi, Pa, léegi-léegi da nga dee bugg a jooy.
Nga foog ne, waaw, are we still in the Gambia or what? This is all happening. If you go to the hospital, Pa, am na yu fa de, da nga ne, no, this is not happening. You know what I mean? And it's happening, Pa. It's happening. If you go to the dialysis department, Pa, could you believe, am na jigéen yoo xam ne, pour ma wax la leenal, Pa, dialysis is problem in the Gambia, te nit yi xamuñ ko. Yaa ma understand? Gis nga dialysis, pour nga am sa weekly treatment, Pa, is 7,400 dalasi.
In Gambia?
In Gambia. How many Gambians can afford that?
Wow. Weekly, 7,000 plus ak change.
So pour a month is 28,000 dalasi. Yaa ma understand? Gis nga these people, suñ demee ba nga xam ne lopitaan bi mënuñ leen a jox, like, comme next week mënuñ leen a jox treatment. Dañ leen a wax ne, ah, next week bi amuñ treatment. Ñooñu naka la ñoo mën a dem? Dañoo dem saraxtu ji.
Masha Allah, kokoy Jesuma, mu ngi caller Angleterre. Ñu ngi am beneen caller. Hello, caller.
Yes. Yeah.
Naka nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu bare bare.
Oh, ok. Naka nga tudda ak fooy caller?
Nicholas Bass calling from Kentucky.
Nicholas Bass calling from Ok, Nicholas, lan nga bugg a contribute ci programme bi?
Louisville, Kentucky. Yeah, lu ma doon bugg a wax mooy, maa ngi déglu programme yi, maa ngi laa ne jërëjëf tamit ci sa liggéey bu rafet. Maa ngi gis ne yéen a ngi gëstu lu nekk ci biir Gambia. Ma la see gërëm tamit ci sa liggéey bu rafet bi.
Balal ñu nga fay fi nga dégloo, Nicholas, because ñu ngi am feedback. Fi ñoo dégloo si suuf, mun nga koo fay, please, yes, so that you can be loud and clear. Aha, lan nga
Yeah, so lu ma wax mooy, dëgg la, Gambia, soo xalaatee affaire Gambia, nga nekk Gambien boo xam ne bugga nga dëkk bi dem kanam, comme ñun, Pa Ous, yow yaa ngi dëkk Amérique, yow gis naka la dëkk bi organisé ak naka la gaay demee kanam. So ñun ñu nekk loolu lañ buggal Gambia. Waaye affaire yi xaalis yi, bribery buy dem Gambia daf dee daw yaram trop, suma brother, you know. Da ngaa gis ne dañ electoon Adama Barrow. Man, pour man, seet ma, yaa ngi doon wax affaire yi tribal line bi in the Gambia, which is very true. Loolu amul fen bu si nekk, yëpp dëgg la. Su nekkoon ne Adama Barrow sax dañ ko indi, xam ne ne amul that much education, waaye moom mu jiital Gambia, mu ne Gambia la gis, xam nga, mu yóbbu Gambia kanam. Da ngaa gis ne ñun dañoo rally behind Adama Barrow. Man faale ma su nekkoon Ousainou Darboe sax moo gisoon Gambia, moo jiital Gambia, I will vote for him. I don't care if he's a Mandinka or not. Waaye loolu nekkut Gambia. Man dama dee toog Gambia, léegi dama dee toog, why am I just, you know, just into this Gambian thing? Nga xam ne waaye léegi-léeg nga nelaw sa génta Gambia, bëgg nañ Gambia dem kanam. Waaye nga xam ne ñun tamit ñu nekk si diaspora bi, Pa Ous, ñun gis nañ luy xew si diaspora bi, gis nañ Europe ak America nu mu développé. Ñun ñoo waroon a ñu call suñ gars yi Gambia. Ñu ne leen ne nañ def ñoo xam ne daal they are fit to be in that office, ñoo xam ne they are tested, xam ne ne kii moom Gambia bi na ko jiital, moom bugut affaire yi mbumbaay ak yeneen ak yeneen yi. Xoolal léegi la gars yi di dawal. Xoolal xaalis bi ni lifin, suñ mbokk yaa ngi dee si lopitaan bi, Pa Ous. Suma mbokk su ma woy ne dafa feebar, dama dee ragal ba mun a nelaw because bugguma mu dem lopitaan yi Gambia because it's like mun na ñoo def surgery, kooku du survive. Mais am na benn sister boo xam ne ñu ma within a week ñu ne ma ne dafa am infection. Ñu dawale ko balaa ñoo àgg Sénégal, kooku gaañu na, you know. So di 110,000 ñoo joxe ni ak this flight yi ñoo charter ni di fay like the hundred thousands of or millions of dollars, whatever. Loolu ko def ci Gambian hospital bi. Ñu ko def. Waaye lu ma ñaan Gambien bi daal, lu ma saako si Gambien si mooy nañ bàyyi affaire yi xeet bi, kii njaago la, kii soose la, kii pël la. Ñu seet ñoo xam ne daal mën nañoo yóbbu suñ dëkk si kanam. Man lu lay ñaan Gambien bi ñu bàyyi loolu. Am na ñoo xam ne ñu ngi, maa ngi seetaan, maa ngi gis ay comment, am na ñoo xam ne ñu ngi attaqué, yow looy wax foo ko def, yaa ngi fen, yaa ngi lële. Xam nga, because of la ne maa ngi bugg a ku ma bokkal mu nekk. Man suma brother, man xanaa xëy na bu ma nekkoon Gambia, waaye dama génn out, I'm exposed to a lot of stuff. Su nekkoon suma brother or suma papa sax mooy daw, as dama gis ci qualify, duma ko votal. Man seet ma ama parti Gambia sax, damaa gis kii ma am convince la ne kii moom mun a yóbbu Gambia si kanam. Man ma vote ko. Waaye lu laay ñaan Gambien si, corruption dafa am doole trop Gambia. You know, dégg naa léegi doo te ñeme ña yónnee dara si port bi, dañ koo sàcca, sa wëlis yi dañ koo sàcca. Loolu amuñ ko woon Gambia. Man bàyyi naa suma wëlis bi mu ubbeeku Gambia ñëw, ma dem jël ko, dara misut foofu. Nothing was on my luggage.
Waaye léegi naa léegi soo ko logee sax dañ koo xar sa. Nañ bàyyi suñu xel Gambia. Gambia is a tiny bitty nation since 65 ben tey. You know, Gambia waroon naa raw fii. Waaye because of lan? Affaire tribalism, kii Pël la, moom laay votal, kii Joola la, kii suma mbokk la. You know, man suma mbokki njaago yi leen dañoo taxawal parti, I will not vote for them. Why will I vote for you? Te xam naa ne yow amuloo benn qualification. No, because yow njaago la, njaago nga, man njaago la. No, I'm not gonna buy that. So loolu laay wax Pa Ous, continuer sa liggéey bu baax booy def nii. I know how you are not perfect, you are a human being, but you play in your quota, you know what I'm saying? You know, yaa ngi def li nga xam ne mun nga ko, you know. Daal ñun Gambia, lu ma sàkku si Gambia si la, lu ma leen a ñaan daal, nañ nekk benn. Ñu put the right people in the office, ñu bàyyi ne kii suma mbokk la, even though you know that lu moo def amut, waaye yaa ngi koo defend. You know what I'm saying? So loolu rek laay toog di ñaan Gambien bi. Maa la gërëm tamit si sa programme bi, yaa ngi def liggéey bu baax. Xam nga, yee, loolu la daal, loolu laay ñaan Gambien si ñu bàyyi corruption. People are dying, no, people are dying in the hospital.
Kola, li nga wax ni doguma la rek, but I am sharing a post that I am about to read right now too, which of course reads, earlier laa ko binda, ki ñoo wax Alaaji Mbuub moo ko share, and this is a picture of the old lady right here that passed away. Ma read post bi rek, ñu dem. He said, "Your patient must wait for Monday. We don't work on weekends, but Monday was too far and death crept in. I shared a post on Friday morning. I shared a post on Friday morning celebrating our latest generation of doctors. Few hours later," ngeen balal ma rek, I have to end that call. Mu ne, I shared a post on, ngeen balal ma rek, ma wàññi loolu. Ngeen balal ma, sorry about that. Sorry about that. Mu ne, I shared a post on Friday morning celebrating our latest generation of doctors. Few hours later, I got a phone call informing me of my grandma's admission at the country's prime health center, Edward Francis Small Teaching Hospital. Upon arrival, I found my grandma unconsciously laying on her sick bed. She has opened her eyes or said a word over 24 hours, my aunt informed me. My auntie informed me. To my absolute dismay, she was admitted to the minor theater where I only found first year and second year student nurses and had to wait for Monday to undergo a brain CT scan. This was Friday afternoon. I went up and down to the doctors on the ground. I went to the X-ray unit to see the guy responsible. He said to me that it was to wait for Monday. I put it to him that I am not a health expert, but I don't think my grandma's condition can wait for that. He told me, "We can't do it today, Monday." I wandered around helplessly. There was something in me not happy waiting for Monday for Granny to undergo the scanning. I went further to get the doctor that admitted him on the phone through a friend. He asked if her condition could wait for Monday. The doctor told us that the earlier the CT scan was done, the better for the patient. It was a matter of urgency. I wondered if that same statement was passed to the X-ray unit. I rushed back to the unit with my friend. The doors were locked. Moments later, I met the man responsible for the scanning. I put it to him that he had to please do the scanning. He finally said he will come back on Sunday. Unfortunately, Saturday around 18:45 p.m., which is 6:45 p.m., I received a call from my mom informing me of my granny's demise. I lost words. Because the helpless masses have only on their social media to weep and bleed when they are hurt, I say to the management of Edward Francis Small Teaching Hospital that with this style of operation, you have and you will keep aiding the death of your own people. I am certain that the guy at the X-ray unit would have done that scanning if it was his mom or any close relative. The doctor would have ordered for an immediate action from the X-ray unit. You have failed in your duty as doctors under oath to serve your people.
Justly. To the newly adorned doctors, please come in and be the change we want in your individual ways. Please put a red flag on issues that have to do with emergencies. Don't say this is weekend, so I won't work. Don't say this is weekend, so I wouldn't work. If there isn't any paper, I won't touch the patient, and many other flimsy, inhuman excuses. May Allah grant you Jannatul Firdaus, Grandma. This is the old lady right here that he is talking about. Mère bi moo nekk nii, and of course doctors yi nga xam ne ñoo graduate ñoo nekk nii. Kii li moo wax rek mooy ajuma bu passé nii la post ci Facebook page am bi ne dafa am ay docteur yi nga xam ne dañ graduate, docteur yu ees yi ci Gambia dañ graduate. Moom mu post loolu noonu di ndokkale ñooñu, di leen congratulate. The same day yàggut ñu inform ko ne ko moom kat maamam dafa feebar, CT scan la soxla woon. Mu dem si lopitaan bi, gars yi di ko wax kare kaco kayo kayo, di ko wax waxi kaco kaco, ba eventually li mujjee xew mooy mère bi dafa mujjee dee samedi, because docteur bi daf ko waxoon ne si dimanche dinañ ñëw pour def CT scan bi, defuñ ko ba jamono jooju noonu. So the conditions happening in our hospital are so dire and bad right now. For whatever reason, whether it is lack of equipment, whether it is the people's attitude, there is so much to be fixed that we expect the government to intervene in. And this is just one of them. Ma jëlaat caller boobu rek. Hello, caller.
Waaw, Pa Ousmane, baalal ma, man la jee suma waat. Maa ngi doon elaborate about the patient at the hospital, dialysis, waaye affaire bi line bi dog.
Ok, Jesuma.
Waaw, lu ma doon explain about those people, because, I mean, lopitaan bi dañ dee allocate every month about 1.2 million pour dialysis patients yi.
1.2 million dalasis.
Yeah, so am na time boo xam ne suñ demee ba amuñ garab boobu, patients yi dañ leen a wax ne, well, next week amuñ garab pour dem seen faju bi. So ñooñu dañoo war a dem pour saraxtu ji.
Ok.
Yaa ma understand? So ñun buñ demoon Gambia, man I was at the hospital for like one week, ñun doon try pour identify gars yi lanay seen problème. So with my charity, foog naa xaalis bu ñu joxoon hospital bi, department yu bari, dem na ba nearly up to 300,000 dalasi. Si ñoo xam ne seen tànka ñoo dama, lopitaan bi daf leen war a jëndal bagage yooyu yëpp. So these people, comme dañu tere woon pour vidéo, so these people, pour ñun suñ charity bi, lu ñoo liggéeyee mooy suñ la joxee xaalis, dañoo wax suñ gars yi fan lañ dugal suñ xaalis. So am nañ ñeneenti jigéen yoo xam ne ñoom, I mean, bu ma nekkoon Gambia that August, so ñoom duñ mun a am treatment for one week.
Yaa ngi ne seen charity bi, Jesuma, ma laaj la ban charity la noonu for the record ak ñi nga xam ne xamuñ ban charity la noonu.
Akira team.
Akira
ñun ñoo demoon ak blood, Akira team, affaire blood bag problème boobu, issue boobu. It's the Akira team.
Oh, yow yaa àndoon ak naar yooyu noonu demoon Gambia pour affaire yi blood, ba demoon si lopitaan bi génne blood bag yi.
No, no, du affaire yi blood bag la, because sampa nañ fa within 21 days, sampa nañ fa seven boreholes. Sampa nañ fa orphanages. Yóbbu nañ ñaari container maalo yoo xam, ñaari container yoo xam ne yëpp ak maalo ak medication. So yooyu yëpp lopitaan bi sax am na bagage yoo maalo yoo xam ne sax yëpp lañ do. I have all records.
Waaye yaa ngi wax ne dañ leen aaye, yaa ngi wax ne dañ leen aaye pour ngeen def vidéo. Kan moo leen aaye? Yéen da ngeen dem ngeen def seen vidéo di ngeen am wane li xew si lopitaan bi RVH, wane ne blood bag amut and that country bi is in a state of emergency, dañ ko soxla. Nguur gi génn ŋàññe leen ne yéen li ngeen a wax amut, blood bag yaa ngi fees si lopitaan bi. I mean, dañ nekkoon in stock rek, ne nurse yi dañ laajte wut, docteur yi laajte wuñ. I mean, bi ñoo génn ñoo wax nañ executive yi lifin lopitaan bi pour ñu binda statement pour correct loolu. So according to the president himself, there were blood bag at the hospital. So yéen da ngeen doon baamal nit ñi kon suñ leen understanding.
Pa. Pa. Ñun demuñ fa. Gis nga, dina la wax leena rek. Gis nga raw xaalis bu ñu yóbbu Gambia rek is 100,000 pounds liquid cash. Yaa ma understand? So 2 days before ñu ñëw sax, xaalis boobu dañ doon seet how we spend it. Am na vidéo su ma amee nii, maa ngi ko amee nii, ñoo xam ne xaalis bi dama leen ko jox dialysis yi. I gave them 28,000 dollars for their one month treatment. Maa ngi ko amee vidéo bi. Yaa ma understand?
Waa léegi de, were there blood bags at the hospital or were there not blood bags? Ndax président bi mu ne loolu amut. You guys are connected to a political party.
Pa, ñun buñ demee ci lopitaan bi, Dañ ñëw ñu ne leen ne yéen lanay seen problème? Ñu ne ñu, ah, tey de am nañ problème yi blood bag. Yaa ma understand? Suma waa ji ne leen blood bag foo leen ko mun a amee? Ñu call one of their dealers. Yaa ma understand? So dealers bi ñu order 1,000 blood bags, which is 75,000 dalasi. Yaa ma understand? This was on, I think this was on a Friday or Saturday. Blood bag bi ñu ko deliver gars yi, foog naa, no, lu xew, foog naa blood bag bi, foog naa 75,000 la ñu cost. 75, because blood bag bu nekk is 75 butut. Yaa ma understand? So ñun ñëwuñ fii pour nekk fii ut ay place. Ñun dañ dem pour fii sabilillah.
Waaw, léegi wax nga, bëgguma la lifin sax because the show mu ngi mel ni ngeen divert, but it's interesting. Yow ñan
nga affaire blood bag bi. So ma ngi laa wax am.
Non, dama la doon bëgg a laaj, ngeen ne dañ leen aaye def vidéo. Kan moo leen aaye def vidéo?
No, because lu xew, because demoon nañ ba nga xam ne to an extent boo xam ne ñun opération bu ñoo def rek, we have to video what we are doing. So lopitaan bi, after ñu fa nekk liggéeykat yi, so pour seen liggéey bi bu mu yaaxu, so we were not doing videos.
So waaye ngeen ne dañ leen aaye, kan moo leen aaye? Da ngeen am any directives coming from the presidency wala from the government?
No, not from the president, because si lopitaan bi staff yi, they were panic.
Oh, okay.
Yeah, they were panic. So, I mean, they would not like, because am na benn moment boo xam ne benn xaleel boo xam ne yaayam dafa dee, benn nurse boo ko adopt. Yaa ma understand? So nurse boobu, bu ñu demee ci lopitaan bi, jox nañ ko about 24,000 dalasi. So bëggoon nañ pour vidéo pour xale bi. Gars yi ne non, social security duñ ko nangu, nanguñ vidéo. Ñu ne ok, that's fine. So ñu joxe xaalis bi, so ñu dem. Yaa ma understand? So di nga cappa yeneen opération yi, comme like ñu amee dialysis, they have to come to my home. Yaa ma understand? Ma deliver xaalis bi si seen loxo, about three of them. Ba pare ñu jox leen fii di ni 6 months ba nga xam ne duñu laal seen xaalis boobu. Loolu si treatment bi laa lifin. I got all those videos with me.
Jesuma, yow dama la invite pour am ak yow different interview boo xam ne dinañ waxtaanee lii, ndax seen trip boobu noonu am na a lot of controversy boo xam ne moom it soxla na a leeral ak ay waxtaan yoo xam ne war nañ koo def pour askan wi, ndax bi mu xewee foofu, the fact ne président bi was involved rek, mu génn wax li mu wax ci yéen.
Pa, seen lifin bi. Pa, gis nga suma gaay, gis nga suma gaay, demuñ pour Gambia pour def. Dinaa la yónnee benn vidéo boo xam ne tey appeal buñ def. Yaa ma within 2 days they raised 100,000 pounds pour Sri Lanka. So these
loolu yëpp rafetlu nañ ko, waaye dinañ ñëwaat pour wax ak yow rek ci loolu, comme ni ma ko waxee. Tey ñu ngi doon focus on ci affaire yi bribery issue bi nii. So yow am na yooyu jot a wax, sa point fi nga doon wax mooy ne lii du lu door tey, yàgg naa door, dañ ko ignore woon ba mu egsi fii.
Dañ ko ignore, dañ ko ignore because man, there was a time I was pissed off. Am na some of these yaay compin, am na some of these, I mean, senior chairman yoo xam ne am na ñoo xam ne sax du ma wax ak ñoom. Yaa ma understand? Because nit ki da nga am sa ngor. Yaa ma understand? Man dama daan téye suma téléphone bi ba midnight, ba 1 o'clock, di call gars yi ne bu leen jaay seen askan. Gis nga politique. Yaa ma understand? Koo xam ne da nga àndaa moom, yéen a ngi enu toogu tey, kii mu ngi enu tey, ëllëg ak si biir dina am naka tuwaat, dina am seen yërmande. Yaa ma understand? Pa, am na, billahi wallahi tallahi, pa, am na yenn senior yaay compin yoo xam ne, yaa ma understand? Jarul may wax, I'm helping them out. Yaa ma understand? Because gisuñ seen boppa ci affaire, because yow nga nekkal, am na ñoo xam ne sax de biñ dama am na dañ leen dóoroon time yi Yaya Jammeh. Ñooñu tey benn tey gisuñ seen boppa UDP.
Jërëjëf.
Yaa ma understand? Ok, jërëjëf Pa, jërëjëf Pa.
Jërëjëf Jesuma, appreciate nañ sa call bu baax a baax. We are running against time at this minute. Ñu ngi jégalu bu baax yaa si loolu. Ba dégg nañ sa point. According to Jesuma, moom lim gis rek mooy lii du lu commencé tey, bribery bi Barrow di def du lu commencé tey, te luñ war a tekki la. Yanks Darboe, maa ngi leen doon wax li nga xam ne moom la bind si gannaaw, that we never finish because of calls yi doon dugga si noonu rek. I will read that, su ko defee ñu dem ci affaire yi Ba Tambadou ak statement bi nga xam ne joxe na ko moom mi nga xam ne mooy lifin bi. Kon Yankuba, lawyer Yanks Darboe lim bindoon mooy Gambia Politico, Adama Barrow's threats to the UDP unacceptable and undemocratic. The audio speech of President Adama Barrow being circulated on social media from his meeting with UDP members at the State House over the weekend of October 6 and 7, 2018, sounds more dictatorial than democratic for a man who claims to have led a democratic party and wants to lead the same. Mu ne Wax ji nga xam ne président Adama Barrow génn na wax ko moom ak waa UDP yi si meeting bi nga xam ne defoon nañ ko bu weeri octobre amee 6 fan ba 7 fan. Loolu kat dafa mel ni koo xam ne dafa ñëw pour pare ngoyalu ci nguur, koo xam ne dafa ñëw pour nekk def boppam, forcer boppam ci nit ñi, nekk dictateur pour ne man kenn la, li ma wax mooy am, more so than democratic, mooy ki nga xam ne dafa jóg pour ne kat lii kat nañ seet ñëpp a ko bokk, ku nekk danga ci am cër, ku nekk tànn li nga war a tànn. Mu ne the president could be heard threatening that any party member who dares contest against him on the party's nomination ticket for presidency in 2020 presidential election should be deemed as plotting a coup d'etat against him or plotting his overthrow or betrayal. Mu ne président bi dégg nañ ko mu ngi threaten di tëkku ñi nga xam ne ñoo bokk ci parti bi, di wax ne képp ku bokk ci parti bi ci suñ jógee pour def presidential nomination bi pour 20 su at bi ñoo jublu si su amee 2020, mooy 2020, atam 2020, képp ku jóg ci UDP ne da nga bugg a taxaw ak moom, yow da nga nekk di ko tëkku, da nga nekk di jéem a di ko sampal pion pour coup d'état ko wala pour nangu nguur gi, foxalti nguur gi ci loxoom. Mu ne such threats are quite simply unacceptable and dictatorial, which is the least expected of a democratic leader. Mu ne lii kat du lu ñoo nangu tey, du lu ñoo nangu ëllëg, te foogee wuñ ko woon ki nga xam ne dafa toog ne moom kat ñëpp la toogal. It further proves the president's diminishing respect and appreciation of the basic tenets of the democratic principles of the UDP, or power had inebriated him into forgetting the process that ascended him to the leadership of the UDP in 2016 and the coalition ticket. Mu ne wala boog président Barrow dafa naan ci géeji nguur mu neex ko, wala dafa fàtte li nga xam ne moo ko fa tegoon ci parti bi mu jógee muy UDP, wala boog mu ngi naan ci géeji nguur ba tax mu fàtte li nga xam ne moo ko tax a àgg moom ba ci 2016, ba tax waa UDP tànn ko mu nekk seen ticket bi, parce que that process was democratic, muy process boo xam ne buñ tànnoon la, boo xam ne ñëpp a si participate, and not ne ok da nga ñëw forcer sa bopp si kaw nit ñi. Mu ne otherwise he ought to understand that he cannot stand at the State House and declare himself the presidential candidate of the UDP for the next presidential election in 2020, and further have the audacity to threaten any party member who dares to oppose him to the entitlement of his as plotting to overthrow him or undermine him. Mu ne président Barrow kat munta toog foofu ca State House rek dundee yaakaar foog ne moom mun naa toog foofu ne moom mooy presidential candidate bu UDP ba pare ñëpp toppa ko si, ñëpp jàppale ko si. Mu ne du noonu laay doxee kat, wala képp ku ko def rek yow da nga nekk di plot coup d'état against moom. Mu ne the UDP is not a Barrow party but a democratic party whose party flag bearer and party executives are elected through a democratic process by the party members. Mu ne UDP nekkul parti Barrow, du Barrow party wala parti boo xam ne kum neex rek taxaw, waaye executive bi ñooy jóg taxaw ñu elect kiñ bugg a elect, tànn kiñ bugg a tànn, members yi ñoo koy def. Du parti boo xam ne flag bearer bi ak executive bi ñoom ñooy tànn rek toog ku leen neex ne kooku lañ bugga. Members yi seen boppa mooy ñi nga xam ne ñoo si bokk ci parti bi, ñoom ñooy toog tànn ne kii lañ bugga pour mu jiite ñu, kooku jiite leen. Nekkul ne kum neex rek, lu may neex waay rek jiitu. Barrow cannot just bypass that process by simply declaring himself the presidential candidate of the party for the next presidential election and impose such wishes on the party. Mu ne Barrow mënut a toog rek mu neex ko rek mu ne moom mooy njiiti parti bi, lu ko neex mooy xew. That is quite simply unacceptable and does not conform with the party's principles. It's a democratic process, not dictatorship. Mu ne loolu kat taxut a jóg parti bi. Parti bi li leen tax a jóg démocratie la, te démocratie googu la ñoo continuer. If Barrow wants to stand as candidate in the next election, he needs to declare such interest by applying and contesting for the position, just like anyone who wants to contest for the same. Mu ne Barrow su buggee nekk presidential candidate bu UDP, moo war a taxaw ci UDP, dafa war a ñëw nag declare interest am, wane moom kat bugga buggam ne dafa bugga nekk kuy jiite parti bi comme ni ko ñëpp di defee. He cannot just stand at the State House and declare and decree that he will lead the party, he will lead and all should follow. Who does he think he is? The Almighty God of UDP? Barrow munta toog rek Ne moom mooy toog rek ne nekk président ni am sal candidate bu UDP. Kan la foog ne moom mooy kooku, moom président Adama Barrow? Moom mooy kan? Dafa foog ne moom mooy Yàlla UDP bi xanaa? I seriously believe that Barrow is losing his head. Mu ne gëm naa ne Barrow mu ngee katakaynde fi mu toll nii. Power is truly messing up with his cognitive senses. Mu ne nguur a ngee yàq xeli président Adama Barrow, àndatut ak ay xelam, ndax mos na nguur mu neex ci moom. The UDP was not formed by Adama Barrow and was not formed for Adama Barrow alone to lead, but every Gambian who believe in the democratic ideals of the party. Mu ne UDP nekkul parti boo xam ne Adama Barrow taxoon ñu form ko, wala moom kenn rek mooy nekk président. Dañ ko formoon pour képp koo xam ne Gambian la, dañ ko taxawal pour képp koo xam ne Gambian nga te am nga pas-pas bi, mun-mun bi ak doole ji pour taxaw ci parti bi, ñu jox la ko pour nga jiite ko, waaye nekkul ne Adama Barrow rek lañ taxawaloon. Mu ne there is no prohibition clause in the party's constitution that prevents any party member from contesting for the leadership of the party. Mu ne amul dara ci seen party executive bi wala party constitution bi loo xam ne dafa wane ne moom Adama Barrow rek moo mun a nekk, kenn munta nekk président ci Gambia lu dul ci UDP lu dul moom Adama Barrow. Mu ne hence the presidential pronouncements are quite simply unacceptable, baseless and undemocratic, which contravenes the party's traditions and ideals. Mu ne président Adama Barrow li mu wax d'accorduñ ci, du lu jag tey, du lu jag ëllëg, te àndut ak li nga xam ne moo tax UDP jóg. Mu ne Barrow further forget that he had resigned from the party to lead the coalition on an independent candidate ticket. He ought to reapply to join the party first before he qualify the obligation, the eligibility requirement to contest for presidential flag bearer of the party. Kooku mooy Yankuba Dabo, mooy ki ngeen jàkkaarloon ni. Moom loolu la wax, foofu la génn. Mu ne fi mu tënkee waxam rek mooy ne Barrow dafa fàtte ne moom kat dafa joxe woon palaasam ci UDP, dafa give up woon dem taxaw ci coalition bi. Kon Barrow munta continuer nekk the flag bearer of the UDP. Kon lii merloo nañu bari, amuñ time wala waxtu pour delluwaat ci ñoom ñëpp. Ku mel ni ñoom Pata PJ nga xam ne they are die hards, di waxtaanal UDP saa su nekk, di defend interest yi UDP saa su nekk, génn na mu wax moom Pata PJ. Seydi Kane bind na loo xam ne moom it mu ngi condemn loolu li Barrow wax ak li nga xam ne moom la génn pour wax moom Adama Barrow. Pata PJ génn na pour condemn loolu. Kii di Musa Dabo moom tamit nga xam ne mooy goro ci Solo Sandeng, moom it génn na, mook doomi Solo Sandeng ñooy sey Fatmata, moom it génn na pour wax ne loolu du loo xam ne luñ rafetlu la, moom Musa Dabo. Ki nga xam ne mooy Seexu Seydi Li mi ma doon interview, moom tamit génn na. Ñii ay kàngaam lañ ci social media, ñoo xam ne UDP die hard lañ, ñoo xam ne kat ci lu bari su Barrow génnaan wax wala Barrow génn def, dañ daan jàppale Barrow, waaye jamono ji ñoom génn nañ pour condemn Barrow ak pronouncement bi nga xam ne def na ko ci jamono ji. Kon yëf yi programme bi gudda na, am na loo xam ne bokk na ci lu ci warutoon a bokka. Ñu ngi jéggalu ci loolu te mu ngi gën a guddi. Dinañ taxañ affaire yi lii fii rek, dinañ ci gën a xuus ndax more developments are taking place ci loolu. Gars yi ne ñu ngi koo gestu, National Assembly members yi def nañ seen gestu, am nañ seen meeting, ñoom i neen toog nañ waxtaan ne kat dinañ seet naka la ñoo def. Suñ amee sitting ñu seet lan la ci gars yi di wax ak naka la ñoo doxalee loolu ak presidency bi naka la ñoo def, because comme niñ leen ko waxee, lifin bi gars yi defoon, gars yi dañ ko delloo ji waat si jamono ji nii, muy lifin boobu gars yi defoon, am press release bi gars yi génne woon, dañ ko delloo waat, dañ ko delete. Kon dinañ seet nguur gi fan lañ si tollu, ñun duñ leen si seetaan, dinañ toppa loolu noonu, di ko kis-kisi, di ko gestu. Kon leneen li nga xam ne moo gën a am solo, leneen lu am solo loo xam ne lan lañ ko waxtaanee, ñu dugg ci loolu ci jamono ji, mooy li nga xam ne mooy affaire yi ministre Ba Tambadou. Ministre Ba Tambadou mi nga xam ne moo yore Ministry of Justice génn na mu wax ci jamono ji. Lan la Ba Tambadou wax? He explained, mu ne li nga xam ne mu ngi doon xew ci Gambia ci jamono ji du continuer waat di xewaat. Ba Tambadou mu ne li nga xam ne mu ngi doon xew ci Gambia, luwaa yi nga xam ne ñu ngi fa woon ba tey jii, luwaa yooyu ñu ngi fa ba tey. Fan la doon waxee lii? Mooy gannaaw bi nga xamee ne National Assembly bi Muy am dégg ma ne National Assembly bi, Ministry of Justice ñu ngi doon am li ñoo wax press conference. Fan lañ ko doon amee? Lan la tax ñu doon organise press conference? Pour waxtaanee li nga xam ne mooy affaire yi TRRC bi, mooy Truth, Reconciliation and Reparation Commission bi, muy mbootaay bi nga xam ne nguur gi dañ ko taxawal pour gestu rey gi ak toroxal gi nga xam ne former président Yaya Jammeh ak nguuram toroxal nañ ko Gambian si. Ministre bi si loolu la doon wax, journaliste yi laaj ko ay laajte yu bari, muy tontu. According to, I mean, the release, gis ngeen Standard newspaper, Omar Bah wrote it. The Minister of Justice, Ba Tambadou, has warned that people found wanting of spreading hate speeches and false news will be prosecuted. Mu ne Ba Tambadou, ministre bi nga xam ne moo yore wàllum justice, muy wàllum luwaay ci réew mi, mu ne képp kuñ dégg ngay wax waxi hate, muy waxi mbañel, jubal ko ci beneen xeet, weeda Olof bu toog ŋàñña Soose la, Soose bu toog ŋàñña Pul, wala li Laay Seen defoon la, façon hate speech, wala lépp loo xam ne false news la, muy xibaar boo xam ne amut te du dëgga, luwaa dina tegu sa kaw. Speaking during his monthly press briefings yesterday at the Justice Ministry, Tambadou said that the recent trend of spreading hate speech and false news in the country is worrisome and must be addressed. Mu ne moom Tambadou, press conference bi nga xam ne daf koy def weer bu nekk, bi muy am address issues yi nga xam ne moo amee ci wàllum luwaay réew mi, wax na ne kat lii dafa nekk di bari ci réew mi te mu ngi jéggi dayo fiñ toll nii, muy affaire yi waxi mbañeel li nga xam ne nit ñi ñu ngi koy wax am ci diggante xeet yi and like, te loolu foog ñu saafaraal ko. While we want to encourage the culture of tolerance and the freedom of expression like in any democracy, this must not be equated with chaos or be used as an opportunity to tarnish the reputation or smear innocent people. Mu ne gannaaw bi nga xamee ne Ba Tambadou mooy wax kat, mu ne gannaaw bi nga xamee ne bugga nañoo commencé, bugga nañoo taxawal, bugga nañoo am sampa li nga xam ne mooy démocratie pour ku nekk wax lu la neex, génne li la neex, loolu tamit dañ ko war a seetaat bu baax. Waruñoo jaawale loolu ak ne ku la neex rek nga jóg pour yàq deri nit wala wax lu la neex si nit. Moom loolu la wax. He said the tendency increasingly is that once an allegation is made against someone, many people rush to judge and condemn the person, even if there is no evidence to support the allegation. Mu ne ñaareel li xew ci suñ dëkk mooy suñ waxee dara si nit, weere liñ wax lu am la oo amut, nit ñi yëpp dañ dee d'accord ne liñ wax ci kooku mooy li am. Ñu su ko defee ñu jàpp kooku noonu, commencé di ko ŋàñña wala di wax boromam yenn yi. We cannot accuse, try and condemn people in all in one scope. Mu ne mënuñoo jël ñu accuse nit, ñu tuumal nit dara, ñu try ko, ñu gestu ko ndax li xam xew la, ba pare it ñu jooj boromam, mooy ne ñu d'accord ne kooku noonu kat moo def lii, ñu commencé di ko ŋàñña. Mënuñoo accuse nit, mënuñoo jiiñ nit dara, tuumal nit dara, ba pare it ñëw ñun suñ boppa ñu d'accord, ñu àtte ne kii moo def lii, ba pare ñu commencé di ŋàñña borom. We cannot do that. It amounts to mob justice. Mu ne loolu dafa mel ni kat comme mbooloo mu daanu si kaw dara rek ne lii dafa xew by force. Everyone is entitled to presumption of innocence until the law finds them otherwise. Mu ne ku nekk kat suñ la jiiñee dara, liñ la jiiñ am dañ la ko war a nangul ba luwaay réew mi sabab wala taxawal ne yow kat yaa tooñ. Let me also take this opportunity to remind everyone that the publication of false news is still a criminal offense in this country, as upheld recently by the Supreme Court, and we will not hesitate to apply the law on offenders, he charged. Mu ne mu jël opportunity bi, occasion bi, pour fàttali askan wi ne luwaa yu bon yooyu nga xam ne former président Yaya Jammeh taxawaloon na ko ak National Assembly bi, député yi, muy luwaa bi nga xam ne dafa wane ne kat képp koo xam ne false news nga joxe wala xibaar boo xam ne lefe, mu ne luwaa yooyu ñu ngi fi taxaw ba tey kat, te duñ daw, duñ xaaddi pour taxawal luwaa yooyu, pour daanu si kaw, teg yoon si kaw ki nga xam ne da nga wàcce luwaa yooyu. He continued, "I therefore encourage everyone to exercise and enjoy their rights to freedom of expression without committing a crime, because if they do, they will be held accountable. We must not push the boundaries of our newfound freedom to irresponsible or unacceptable limits, because when we do, we hurt others and their families in the process. Mu ne dañ war a taxawal, continuer di def li nga xam ne moom la ñu luwaa wax. Démocratie bi nga xam ne moom lañ am léegi, muy freedom of speech bi, lu neex waaye wax, fu la neex waxee, fu la neex taxaw yuuxu. Mu ne loolu kat dafa am foo xam ne foofu la war a em, ndax suñ ko emale wut, am na ñoo xam ne dinañ jóg pour am gaañ ñenn ñi, te su ngeen gaañee ñooñu, mun ngeen leen a gaañ ñoom ak seen family, te loolu du lu war. Mu ne, he said the law is here to protect everyone, including the accuser and the accused. Mu ne luwaay réew mi dafa ñëw pour aar képp ku ne ci réew mi, kiñ tuuma ak ku tuumale yépp. I know that when I made these comments, your minds are running in 1,000 miles in an hour towards the most recent event. But allow me to clarify that my comments are not intended to address any specific incident, as there has been too many such incidents in the country recently. Mu ne xam naa ne su ma waxee li ma wax kat, yéen ñëpp seen xel yaa ngee daw, seen xel yaa ngee nàcca, ngeen foog ne kat benn incident wala benn jëf moo tax may wax wala benn nit. Mu ne yu bari ñoo xew, ay events yu bari ñoo xew ci réew mi taa yi. Waxuma benn incident wala benn nit taxut maa jóg. Loolu la Ba Tambadou wax. Kon lii indi na disappointment, lii tax na Gambians yu bari xelaataat, comme ni ma leen waxoon ci gannaaw ne leen nguuri président Yaya Jammeh bi mu demee ba ngoy ci nguur gi ne du bàyyi, tey ñu ne ko ne jeexal na, Adama Barrow moo gañe, mu bañ ne du bàyyi, dafa jël am soldaar yi, mu bribe leen with positions ak xaalis. Loolu njëriñut ko dara. Adama Barrow ci jamono ji turu Ba Tambadou, gis nañ announcement bu mu make, ñu bari di ko compare ak bi Yaya Jammeh toogee jël Momodou Sabally jox ko ne ko mu read statement pour ŋàñña soose yi ak yeneen issues yoo xam ne Yaya Jammeh waxal na ko boppam. Ma ne luwaa yu bon yi ci réew mi, nañ leen ko jéem a wecci. Luwaa bu bon, regardless of what, is not law, and unjust law is no law. Waaw, lim wax nag, there is element of truth in it. Duñ jël wax ji faxas ko, dàq ko yépp, ndax soo seetee réew mi ni moo demee, war nañ cee taxaw, war nañoo am ay règlement, ndax am na ñoo xam ne dañoo jóg di yàq deri nit, am na ñoo xam ne dañoo jóg di fental nit. Defamation of character, libel ak scandal dafa nekk loo xam ne mu ngi bari si réew mi. Just because bañ nga nit nga jóg wax dara, rawatina nag koo xam ne da nga nekk ci public office, wala loo xam ne soo ko waxee mun naa lor askan wi, wala mun naa tas dëkk bi, mun naa tas réew mi, loolu luwaa war na see mun a taxaw bu baax a baax. Comme lu mel ni lu Laye Sène def, bi mu ko defee dañ jógoon ñu ŋàñña ko fii ne du lu baax, du lu rafet, du lu mu war a def. Kon képp koo xam ne da nga nekk ci situation boobu, sooy génnee kàddu, na nekk loo xam ne dafa defar, bu nekk loo xam ne dafa yàqa, bu nekk loo xam ne dafa jaxase askan wi. Kon Ba Tambadou waxam ji am na foo xam ne mun na faa taxaw, waaye pour wax ne luwaa yi fi nekkoon, luwaa yu bon yooyu, yéen ngeen wax nit ñi, garanti nit ñi, xamal askan wi, gëmloo askan wi ne yéen su ngeen toogee luwaa yooyu ngeen pare pour génnee fi, ne yéen su ngeen toogee luwaa yooyu da ngeen koo génnee ci réew mi. Su ngeen jëlee di ŋàñña, di wax nit ñi, président Barrow si midi media tooyam bi passé nii jot na koo wax kenn si journaliste yi, fàtte naa kan la, waaye waxoon na ko ne luwaa yu nekkoon fii pour punish yenn crimes yi ba tey ñu ngi fii. So because luwaa yooyu noonu ñu ngi foofu, da ngeen gëmloo woon Gambien si ne yéen su ngeen ñëwee di ngeen wecci luwaa yi, di ngeen indi luwaa yu baax, luwaa yoo xam ne Gambien si yëpp dinañ ci mun a njëriñu, dinañ ci gis seen boppa, luwaa yoo xam ne dafa aar doomi réew mi, waaye not ne di ngeen mun a daanu ci kaw doomi réew mi fu mu leen féevoo. Te ni yëf yi di demee kat dafa mel ni fa lañ jëm. Moo tax Sheriff Bojang Junior wax na ko barki démb Njaay bi moo adresse, muy ki nga xam ne moo amee taskati xibaar yi seen mbootaay bi ci réew mi, muy Gambia Press Union, bi mu taxawee foofu ca University of the Gambia pour wax ak student journalist yi, muy xale yi jàng yu fi tas xibaar, mu ne leen da ngeen war a ragal, ndax seen liggéey bi ni moo demee nii, liñ foogoon ne mooy xew ci réew mi ak liy xew léegi du benn, ndax jamono jiñ toll nii nguur gi pare nañ pour am fitnaal ñenn ñi. Ndax statement bi nga xam ne moom la Ba Tambadou wax, statement bu raglu la, statement bu raglu la, ne luwaa yi fi nekkoon ñu ngi fi ba tey, te dinañ ko utilize pour daanu ci kaw képp koo xam ne amin am da nga def naka sudul noonu. Waaw, amaana nag ku def hate speech Mu óor leen ko. But ban yardstick ngeen a use? Those laws are vague. Loi yooyu noonu bu ko Yaya Jammeh ak gaayam yi taxawal, xam nañ lu taxoon ñu taxawal ko. Mun nañ ko utilize at any point, ñu seet any citizen nga def dara wala nga wax dara, ñoom ñu consider ko hate speech ba tax ñu prosecute la si. Waaw, du nekkul loi yu set de. Mun naa daanu si kaw ku ne. Man mii li ma wax nii, mun nañ koo jàppee loolu. Waaw, yow ak keneen ak keneen kuy génn di wax sa xalaat, waxuñ kenn mu saaga président, waxuñ kenn mu xas président, waxuñ kenn mu ŋàñña président wala ay ministre am, waxuñ kenn nga jóg fenta create wax boo xam ne danga ko jëmale ci président wala ministre wala képp kuy liggéey ci government bi wala anybody else for that matter. Digaluñ kenn loolu, ñaaxuñ kenn pour mu def loolu. Waaye at the end of the day, citizens yi war nañoo mun a wax te amuñ lu ñoo ragal. Façon yi wax yi su jógee ci nguur gi mun na moo ragalloo citizens yi ba tax seen xalaat yiñ am ak liñ bugg a def duñ ko nangoo wax, comme niñ ko doon deqalee ci jamono Yaya Jammeh. Bari na waaye ku amoon xalaat, bari na waaye ku amoon nu mu gisee things yi ni dëkk bi di demee, te boromam génnut pour wax, boromam génnut pour def si dara. Kon loolu loo xam ne lu am solo la, luñ war a bàyyi xel as a people. Justice Minister lim def nii, nguur gi ñu ngi leen a ñaax ngeen bàyyi xel ni ngeen a waxee ak ni ngeen a waxee citizens yi. Dafa am luñ dunda 22 at ci former président Yaya Jammeh, si ni mu doon waxee ak citizens yi, yu bari yim doon def waru leen a acté noonu, waru leen a def luy fàttali nit ñi, luy fàttali askan wi ne yéen da ngeen mel ni Yaya Jammeh wala da ngeen nekk di toppa Yaya Jammeh wala di bàyyi xel Yaya Jammeh lim doon def. Su ngeen ko xelmetee, li ngeen a def su xelmetee loolu rek, da ngeen a traumatise citizens yi. Te yaakaar lañ amoon si yéen, te bi ngeen toogee es, you had the support of basically every Gambian, basically every Gambian. Bi ngeen toogee es, ñi leen doon support dafa bari. It is no doubt we will do a survey starting today pour seet the polls, but from the little we know, President Barrow, within the first 2 years, is the most unpopular president so far between the three presidents we have. I will do the polls later. Waaye between President Jawara, between ak Yaya Jammeh ak President Barrow, seen first 2 at yi, President Barrow has lose popularity more than the others. Lu waral lii? Because dafa am loo xam ne Gambian si dañ ko dunda for 52 years ndoog time Jawara ak time Yaya Jammeh, liñ nangu woon, liñ xamoon, liñ xamutoon, liñ yaakaaroon te yaakaar bi amut. Nga ñëw comme ni ko sa godfather di waxee, mu ne Lawyer Darboe mooy godfather am woon. Lawyer Darboe ooyee ko Moses tamit, Prophet Moses, ne Moses moo ñëw pour sauver askan wi. Lawyer Darboe named Adama Barrow, President Adama Barrow, as Moses. Dégg nañ ko mu wax ko ci ay rallies, dégg nañ ko mu wax ko ci, I mean, am yenn programmes. Su fekkee ne yaay Moses, yow yaa ñëw pour sauver askan wi, yaay Prophet Musa, yaa ñëw pour sauver, gindi waa Gambia, pour sauver leen. Jamono ji waa Gambien yu bari are disappointed. Waa Gambien yu bari seen yaakaar dafa tas. Liñ foogoon ak li am dafa ute si jamono ji. Kon President Adama Barrow, yaak sa nguur, liñ foogoon lu bari, we are disappointed, and we would like you to not remind us of former President Yaya Jammeh. We would like you to help us to be better citizens. We would like you to touch our lives in a more positive way. Yaakaar yiñ amoon yépp nga taxawalal ñu ko. Bul tas suñ yaakaar. Yaakaar yi ñu bari tas nañ nag, ndax niñ ko waxee, su demee ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo la ngemboon, there is no doubt, comme nu ko kenn si kola si waxee ne UDP, Barrow seen UDP la. Loolu is the bottom line. Barrow is the Barrow of UDP. Moom si boppam dégg nañ mu wax ko, dégg nañ Lawyer Darboe mu wax ko America, dégg nañ Lawyer Darboe mu wax ko in Europe, dégg nañ Lawyer Darboe mu wax ko in other countries in Africa, dégg nañ Lawyer Darboe si meeting si nga xam ne def nañ ko ci bi ñoo def ECOWAS tour bi, mu wax lu mel noonu. Dégg nañ Lawyer Darboe mu wax ko biir Gambia ay yoon ci media bi ak ay rally. Barrow seen Barrow la, dañ taxaw pour support ko.
Even though he is a coalition president, but he hailed from the UDP. UDP la jógee. Te lépp lu moo def am dafa defar deri UDP wala mu yàq deri UDP. UDP dañ am responsibility pour taxawal Barrow, pour support Barrow, pour mu succeed. Su Barrow succeedee, UDP moo succeed. Su Barrow failee, UDP moo fail. Waaw, tey nag ñu ngi gis a lot of concerns ne Barrow dafa war a génnaat pour applyaat pour join UDP. It's unfortunate where that was all this while though. Ne ndax Barrow UDP la o nekkut UDP? It's unfortunate where that was all this while. Ñu bari ñuy génn di wax, di ko condemn. Basically, kenn rafetlu wut lum def nii doo. Lim ñaax UDP nii ne nañ ko def seen presidential candidate, képp ku taxaw against moom. Li ñoom yang sax ñi gaay di wax yépp dëgg la. Dëgg la, it's not democratic. Warta forcer boppam si kaw kenn. Parti bi ñoo war a seet su dee moom lañ bugg a tànn, ñu tànn ko. Su dee bugguñ koo tànn, bugguñ koo tànn. Keneen kuñ bugg a tànn, ñu jël kooku pour kooku nekk am lifinam. Loolu mooy li war. Waaye not President Barrow forcing himself ne dañ ko war a tànn by force. He cannot guarantee loolu, he cannot force loolu, and he's becoming dictatorial. And this is not a UDP problem, by the way. And maa ngi ñaax Gambians yëpp ñu jëlee ko noonu. Luy raam si ñag bi la jëm. Liñ seetaan Adama Yaya Jammeh mu def ko all this while when he was president, muy meeb nit ñi di ñëw ndanka ndanka di def things, di get away with it. The same route la Barrow nekk di jël. Dañ ko war a stop right now on a lot of things yu happen. So foofu dinaa fa profité pour xamal askan bi yëpp ne muy yëfi bribery beeg am yëfi UDP bi yëpp is not a UDP problem alone. This is a Gambian problem. President Adama Barrow is the president of the Gambia, te mu ngi jéem a influence yenn yi based on what we are seeing. There is no doubt. Munuñ koo rafetal, munuñ koo setal. Xaalis biñ jox National Assembly members yi dafa wrong and we condemn it in its entirety. Munuñ koo rafetal démba, munuñ koo rafetal tey, te munuñ koo rafetal ëllëg, te ñu ngi ko naan President Barrow, arrête. National Assembly members yi, they should be paid. They were created by an act of parliament. Ñoom ñooy defar luwaay réew mi. They are supposed to serve as a check on you. Lépp looy def, soo leen bribe, yow xam nga ne saka Gambia nga xam ne niñ mel, nit ñi ñaareel am ku la abal ay bët wax la fi nga xoolee. Olof Njaay ko wax nag ci yéen tamit. Ku la abal ay bët wax la fi nga xoolee. President Barrow su joxee ñi xaalis, the next minute any favor bu mu bugga si ñoom dinañ ko def. Te loolu mooy the same condition, loolu mooy the same thing lu tax ñu ne Barrow, I mean, ñeneen ñi ñu ngi argue ne, ok, if Barrow can take bribe, can give bribe, he can also take bribe. Am na ñu argue loolu ne su fekkee ne President Barrow mun naa joxe bribe, moom mun naa bribe National Assembly members yi, mun naa jox nit xaalis pour jënda ñooñu, moom tamit nit mun na koo jënda. Te ci xibaar yu wóorut, ñenn ñi wax ne Barrow daf doon liggéey as a home seller bi moo liggéey nekk ci real estate industry bi, place yu bari yum daan dem di fa lijjanti kayit ak yi, which of course we know to a great extent. Wax naa ak real estate developers ñu bari si ñoom, ñu xamal ma loolu. Gannaaw bi nga xamee ne am na real estate company bi doon jaay ay kër, ñoo xam ne ñoom demarcate guñ kër googu sax, ñu koy jaay ne Gambians si in the diaspora, I mean, $100 down, $100 every month, am nga lii ba nga jeexal sa kër gi, ñu jox la ko, ñu ngi la ko jaayee 100,000 or 200,000. Nga gis ku nekk America feyeku tax return am, jël pay off kër googu noonu. Te fekk yow real estate company bi mu ngi doon assume ne 100 kër yi mu ngi ko jaay 100 nit, within 4 years ku nekk su fayee $100 a month dina mut. Yow nga yàkkamti jël sa kër googu noonu jox ko kooku. Mu ngi ma xamal ci gàttal rek, loolu taxul ñoo jóg, ne loolu daf doon impossible pour ñoom ñu mun laa jox kayit. Soo demee pour lijjanti kayit anywhere, da nga nekk pour rot everywhere. Ñi doon jaay kayit kër ci Gambia, ñu bari ñu ngi wax ne fépp foo dem, soo demee si alkaali bi pour mu signal la, da nga am pour rot. Soo demee Brikama Area Council wala BCC wala nga dem, I mean, fa am Kerewan Area Council or Basse Area Council or anywhere, da nga am pour rot pour ñu signal la kayit googu noonu. Soo demee local government, da nga am pour rot. Fépp foo si dem, da nga am pour rot. Nga dem KMC, da nga am pour rot. Fépp foo si dem pour ñu signal la kayit, da nga am pour rot ci Gambia. President bi was in that business in the past. Ñeneen ñi ñu ngi go back to that. Ne su fekkee ne Barrow mu ngi doon liggéey loolu, mu ngi doon rot di dukku ñenn ñi, di liggéey ak ñenn ñi. Su fekkee ne président bi moom toog na mu mun a dukku ay ministre, moom si boppam mun a dukku ay National Assembly members, ñenn ñi mun nañ koo dukku in order to get favors from him.
Lii is sad, is unfortunate. President Barrow, ñu ngi la naan arrête. Dañ ci war a jóg ñun ñëpp condemn ko. Dañ ci war a jóg ñun ñëpp xamal leen ne du lu war président bi maye xaalis ak yooyu noonu, rawatina people in office. Loolu daf fi war a jeex. Xaalis yi moo maye, even suy personal xaalisam, mu seetoon lapitaan yi comme ñi ma riit nii, seet schools yi nga xam ne suñ waa Farafenni, suñ xale yi amuñ woon am toogu yuñ toog wala wanag buñ utilize, mu use ko towards that education system, wala mu def ko ci defar yoon yi nga xam ne everywhere mu ngi poto poto, yoon yaa ngi yàqu ci réew mi, wala there are other areas of development that the president could have spent money on rather than bribing people, bribing his way through stuff. Is wrong. Ni ko Yanks Darboe waxee, ni ko waa UDP waxee ak keneen ak keneen, dafa wrongoon démb, dafa wrong tey, te dafa wrong ëllëg. The same thing with affaire dictatorial amin lifin bi. Président Barrow, dañ fàtte ne dafa digoon Gambien yi ne 3 at la moo toog. Su jeexee, moom si boppam, si li gaay agree woon, si liñ waxtaan ba d'accord si ne 3 at la ñoo toog, te su 3 at yooyu jeexee, moom président bi, even su ñoo demaat élection, moom du taxawaat. Léegi su seekee a second term, by the time the constitution is ready, dina seek a second term, seek a third term. Balaa ngeen a xam lu xew, fekk moom toog na 15 years, 15 at. Loolu lan la uteeg Yaya Jammeh? 7 at rek, 7 at rek la uteeg Yaya Jammeh. Kon lii luñ war a bàyyi xel la. 10 at mooy li nga xam ne moom la fi président war a toog. Président Barrow su ñëwee ne nit ñi constitution bi daf ko may 5 at, loolu si boppam, again, UDP leader Lawyer Darboe is on record muy defend loolu on interviews, on different occasions. Mu ne moom Lawyer Darboe, mu ne su fekkee ne am lii bi ko gaay yi di sampa, I watched it on the Gis Gis show, bi gaay yi di sampa lii coalition bi, moom nekkut fi woon, daf ko fekk ci jail bi, mu ngi Mile 2. Waaye su fekkoon mu nekk si biti, du si doon d'accord pour ñu def 3 at, parce que luwaay réew mi nanguwut ko. This is Lawyer Darboe talking. Mu ne bi ñoo sampa 3 at yii, luwaay réew mi nanguwut ko, moom su ko fekkoon si biti du si doon d'accord. Te ba tey taxut mu give up. On the Gis Gis programme, dem leen ngeen seet ko, Gis Gis on GRTS featuring Lawyer Darboe. Mu ne am waxtu bi moo ñu jàmbu ndekoon ñu playal leen loolu. Mu ne moom du d'accord si woon, te képp ku jóg ne da ngaa taxawal 3 at yi nii, su ko gaay buggee taxawal, moom dina yóbbu loolu court, dina ko challenge in court. Mu ne 3 at yi, ma ne ku ngemba sa kuy balaa daan kenn daan la. Wax ji neexut nag, it's not in favor of UDP. It's not in favor of UDP today. But ñoo ngemba Barrow, te fu président Barrow di dem jamono jii nii is not in the right direction. Ba ñoom la Yanks Darboe ne ndax Barrow ngi ànd ak xelam mi. Ñoom Yanks Darboe di laajte ndax Barrow ngi ànd ak xelam mi si jamono jii. Ñoom ñoo ko ngemba, te ku ngemba sa kuy balaa daan kenn daan la. Waaw, Lawyer Darboe mu ne 3 years bi, ku ko bugg a taxawal ci biir réew mi, moom dina la yóbbu court. This is on record. This is not anybody saying. This is Lawyer Darboe saying. Mu ne ku bugg a ngemba 3 years, ku ko bugg a taxawal ci réew mi, dina la yóbbu court, dina la sue because it's unconstitutional. What happened to the argument that president bi si boppam is actually entitled pour moom mu resign su buggee resign? Su buggee resign, su buggee bàyyi nguur gi, amul benn loi bu wax ne mun looy bàyyi liggéey nguur. Liggéey presidency is like any other liggéey. Su fekkee ne da nga bugg a bàyyi, mun nga feel nga ne mënuloo yóbbu réew mi, wala am na any other reason, comme lu mel ni affaire coalition bi, agreement, su resigné, there is no law that can do anything to him. Luwaay réew maa ngi fa. Apparently vice president bi mooy nekk président sax, which in this case is supposed to be moom Lawyer Darboe. Waaye bi moo wax loolu nekkagut vice president. Waaye according to luwaay réew mi, su fa président bi nekkut, Lawyer Darboe mooy nekk président, mooy nekk am acting president, moom mooy organize the next election. Su fa président bi nekkut, vice président bi nekkut fa, si la speaker bi di take over. Te moo tax bi nga xamee ne Barrow ngi jëloon ngoy ci nguur yi, ci first bi mu toogee, first week am mu nekk Dakar, first appointment bu Barrow def muy Fatoumata Tambajang ci boppam was illegal appointment. Ñoo ko jàppale ba loolu xew, ñu ngoy si toogu boobu noonu ay weer. Léegi yàquwante nañu, Fatoumata Tambajang faya nañ ko, waaye ay weer ñu ngi ngoy si toogu boobu noonu pour Fatoumata Tambajang, pour jox ko ko. This was undone It wasn't right. Seeku Seydi Ly mi ma interview si gannaaw bokk na si jamono jooju, time boobu join agut UDP. Every day or two Seydi Ly dina binda di question Barrow kañ laa joxe toogu, I mean, vice presidency bi, because it was a very risky situation. Jamono jooju nga xam ne Ablaye Bojang mooy woon Speaker of the House, Barrow mu ngee tukki di génn si dëkk bi, Barrow mu ngi doon def yu bari te amuñ woon vice president si jamono jooju noonu. Anything could have happened and Ablaye Bojang would have been the president. Lépp lu daloon Barrow si jamono jooju, Ablaye Bojang was the speaker and he would have assumed the responsibility of the president. Te su boobaa mun na moo taxawalaat APRC wala principles of APRC wala ñu jéem a seet naka la ñoo consolidate, because jamono jooju noonu their National Assembly was still active. Seen section bi balaa ñoo ñëw to the fifth legislative assembly bi nii, ñoom ñoo fa nekkoon the fourth one, and jamono jooju noonu ñoom loolu was happening. Kon lii loo xam ne la lu jara bàyyi xel la. Barrow has done quite a good number of things. Dinañ toog ñu digest leen, seppi leen benn benn yi nga xam ne président Adama Barrow mu ngi koy def. Lu baax li moo def, loolu mooy li ko war, loolu la ko fa Gambien si tegee. Dinañ ko wax jërëjëf, waaye loolu suñ ko si waxee jërëjëf, suñ ko si waxul jërëjëf, loolu lañ ko fa tegal pour mu def ko. Liggéey yu rafet yu baax yi moo def, sampa lopitaan, loolu daf ko war. Sampa school, loolu daf ko war. Develop health sector bi daf ko war, develop education sector bi daf ko war, develop tourism daf ko war, establish good governance daf ko war, empower freedom of speech ak movement daf ko war. Lépp yu moo def noonu yëpp daf ko war. Dinañ ko si wax jërëjëf ci gannaaw bi mu sàmmee kàddoom, ndax loolu la digoon Gambien si ne dina leen ko defal, te si National Development Plan am bi looloo fa nekk. Kon su defee yooyu daf ko war, dinañ ko ne jërëjëf. Waaye suñ ko si waxut jërëjëf tamit daf ko war. Waaye yi nga xam ne nag nekkut di ko def wala mu ngi koo def muy naka su dul noonu, dinañ ko génnee, seppi ko benn benn, xamal ko ne yii yaa ngi koo def, lii warut la, lii warut la, lii warut la, yaa ngi ñoo delloo ci ay tànki Yaya Jammeh te waruñoo dellu foofu. Kon loolu moo tax a jóg show bi, Lu Tax Gambia Du Dem show. Minister Ba Tambadou lim wax duñ ci ne buleet, waaye yaakaare wuñ ko ko woon. Yaakaare wuñ ko président Barrow, yaakaare wuñ ko Ba Tambadou wala anybody koo xam ne yaa ngi bokk ci nguur gi pour ñu ñëw di ñu fàttali yenn yi, pour ñu ñëw di ñu wan yenn yi, pour ñu ñëw di ñu indil yenn yi. Gambien si dañ am yaakaar si yéen ne yéenaay fompa suñu ronkoñ, ne yéenaay ñuy boot. Every day ñu ngi dégg issues. Xale yi nekk Europe ñu ngi jooytu deportation si nga xam ne ñu ngi koo def. Xaalis bi ñu jëlee EU ba tey jii ñeneen ñi ñu ngi jooytu, how does it impact the life of the average Gambian, where we have hospitals yoo xam ne ay cell phone la ñoo use, ay mobile pour ñiit su ñoo opéré jigéen ñi wala su jigéen ñi di am doom wala ñuy opéré nit. Nan ñoo mun a amin lifin ba nga xam ne school si xale yaa ngee toog si ay basang si suuf? Ñan ñooy am, lan ngeen ñu mun a wax ci gannaaw bi nga xamee ne amuñ am ay yoon yu baax ak yu bari yoo xam ne ñu ngi xew? Kon these are things yoo xam ne they are very important pour ñu bàyyi ko xel. It is not an easy task. Presidency is not an easy task. It's something loo xam ne the responsibility is very high, the expectations are very high. President Barrow was voted in by Gambians pour ñu support Gambians si, pour ñu jàppale Gambians si. Kon loo xam ne la am luñ war a bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa, yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon toppa ci Lu Tax Gambia Du Dem Show. Képp koo xam ne call nga, am nañu call ñoo xam ne mënuñ woon a jël seen call bi, ñu ngi jéggalu si loolu bu baax a baax. Yéen ñi nga xam ne kat am jotuñ ñoo mun a jël seen call, ñu ngi leen a jéggalu. Yéen ñi nga xam ne jël nañ seen call si tamit ñu dog ko, bu leen ñu ko jàppee, waxtu bi moo ñu jàmbu rek, because we've been on air for a long time. Programme bi late na start, dinañ góorgóorlu def suñ kéemtalaay kàttan pour di leen ko mun a teel a indil earlier than we brought it. Su ko defee ngeen mun di participate, su ko defee ngeen mun a am bokk ci programme bi. Ñu ngi see jéggalu bu baax a baax. Lépp loo xam ne wax nañ ko fii rek te am neexut, lépp loo xam ne wax nañ ko fii te du lu war, si suñ motadi la. Lépp luñ wax ci lu ami tamit, ñu ngi jël kàddu gi di ko delloo Yàlla. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax, di leen gërëm, di leen sant si seen déglu bu rafet ak seen seetaan bu rafet. Di leen ñaax ngeen toppañu. If you haven't liked our Facebook page, like it, Gambian Talents Promotion. If you are not following us on YouTube, follow us, Gambian Talents on YouTube. Subscribe to our page, follow us on Instagram, Twitter ak Snapchat, Gambian Talents TV. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen sant.
Di leen wax ne bu leen fàtte pour donate ñu kat, call si ñoo make dañ am pour fay xaalis. Suñ studio bi ca Gambia dañ am pour sustain ko, moo tax ñu ñaax leen share link boobu noonu. Yéen ñi ñuy seetaan ci bitim réew, just click on that link and donate to us. Li ngeen a donate dinañu help bu baax pour liggéey bi gën a mun a dem kanam, pour liggéey bi gën a mun a yomba, pour li nga xam ne ñu ngi ko bugg a def yëpp ci projects ñu mun koo def. Ñu ngi leen ay ñaax bu baax pour ngeen jàppale ñu in every way, shape or form. Bagage yi ñoo utilize dañ ko war a jënda, muy microphone si ngeen a gis ni, mixer yeeg am software yi nga xam ne moom la ñoo utilize, computers yi, recorders yi ak phone cards yi, ak suñ office bi si Gambia tamit dañ ko war a maintain. Programme si ngeen a gis yu neex yu baax yi jógee foofu yëpp, ñu ngi leen say bëggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa. Mun ngeen ñoo yónneel xaalis tamit Gambia, su ko defee ñu jël ko rek, utilize ko pour run project yi nga xam ne moom la ñoo def foofu. Ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen santa. Lu tax Gambia du dem show ngeen doon déglu. Fu ci waay nekk ci ñeenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandoo, ñu ngi lay bëggee ba beneen jamono. Jërë ngeen jëf.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu tax Gambia du dem, nii lañ Sister Eva Sarr.
Ñu dem, Pa Ousmane.
No.
Pa Ousmane.
De, de, de.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr. Oh.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr. Oh.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Acca boog, yéen a ngi déglu Gambian Talents Radio, lu tax Gambia
Ba pare ñaanal Gambia tamit, Pa Ousmane, yow moom lañ bokk.
Killer A Sunday, Sunday, flight mode, flight mode.
Gambian Talents Radio. Lu tax Gambia du dem show. Pa Ous, Eva Sarr.
Lu tax Gambia moom du dem? Oh, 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 Pa Ous ak Eva Sarr ñoo koy def. Gambian Talents Radio. Lu tax Gambia moom du dem? Oh, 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 Pa Ous ak Eva Sarr ñoo koy def. Gambian Talents Radio.
Gambian Talents Radio. Lu tax Gambia du dem show.
I be kuriyaa muŋ na, nafaa te kuriyaa la. I be jawuyaa muŋ na, nafaa te jawuyaa la bii. I be kuriyaa muŋ na, nafaa te kuriyaa la. Naafiki la sila maŋ jaŋ, kula bambali la sila maŋ jaŋ. Wuya folaa la sila maŋ jaŋ, n ko mari masaali bo kele la. Naafiki la sila maŋ jaŋ, jaa kula bambali la sila maŋ jaŋ. Wuya folaa la sila maŋ jaŋ, muna n ko mari masaali bo kele la. Yo, Gambia, Gambia, nte lemu ali baadiŋmaa lemu Nene Jali Suso. Nte le be ali janto bii Gambian Talent Show. M be moo bee tentu la, m be ali jayi la, ali daa ali baadiŋmaa lemu the Queen of Manding, Nene Jali Suso, the Golden Voice. Waaw. M be ali tentu la, m be ali jayi la baake, m be a fo la le ko albumoo ka naa le December on the 8, Benjamin Hall. A kana fo moo komo. Mashallah, Gambian Talent Show.
Niŋ ŋa miira luŋ meŋ na n wulita n ko i ye ko m bi taa duniyaa taamaŋ taama wo la. Dindiŋo ko biriŋ m bi taa la, biriŋ n pareeta tumoo meŋ na n naata n niŋ n na baagu baa loota, m be i ɲaa juubee la woy. A ko n ɲe ko i fele taa la de, luŋ jumaa le duŋ m bi naa la, m maŋ a jaabi noo wo la. Bari biriŋ n loota n teŋankoo ti, a ɲaajiyo wo le boyita, a ko ate be kiinee la. Taa la ye taa le loŋ, bari m maŋ naa loo la, muŋ ne si duwa n ɲe de janniŋ m bi naa la. Niŋ Mansoo kiitiita, n na tooloo timmata, wo niŋ n taata n ko n si sewondi. Fo i maŋ a loŋ, ite le mu nte la pompiteeri baa ti. N na pompiteeri baa ti, i mu nte la jaata kannimaa ti. Nte la jaata kannimaa, ite le mu nte la maasi pateetoo ti.
Maasi potato ti, i mu nte la jaata kandimaa ti. N na jaata kandimaa. Ciao! Yo, Bala Ranks the Evil Hunter, Gambian Talents Promotion. N ka wo le jiibee every time. Keep watching it and like our Facebook page. Ciao!